يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي. يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Mbokki téléspectateur yu ni bàyyi xel jamono bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaaq te di leen balaaq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides. Ñu koy ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal lool te gën ko wéral. Noonu it lañ koy ñaanalee mbooleem kilifa yi diine yëpp. Mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi fii ci Touba Mbacké en direct ci waajal bisub benn fan ci Muharram, di bis boo xam ne ndigal la, ndigal li bàyyi ko nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba. Mu santaane bis boo xam ne dañ koo jagleel xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi, muy grande journée boo xam ne bisub xasida lay doon. Loolu lañ jàpp ko benn fan ci Muharram, di benn fan ci Tamxarit, muy bis bi nga xam ne moo njëkk ci atum jullit yi. Kon bis boobu ci wàccaay wi, gis ngeen fan yëpp plateau yu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci thème yu am solo, lépp rek jëm ci bés ba, wàccaay wi, tolluwaay yi ak thème yi nga xam ne moom lañ ciy développé. Loole nag la ñuy wéyal tey jii ci talaata ji dëppook 24 ci weeru juin atum 2025, di 27 ci weeru tabaski atum 1446 ginnaaw gàddaay gi, ngir waajal bis bu am solo boobu. Tey nag ñu fas yéenee waxtaanee thème bu am solo, thème bu mucc ayib boo xamante ni mi ngi jëm ci njariñ gi nga xam ne moo nekk ci mbooloo ak jëfe ndigal, ci jeexantal gi nga xam ne am na ko ci nit ki, waaye tamit jeexantal gi nga xam ne dina ko am ci mboolem askan wi. Loole nag ñu am mbégte lool ci plateau bi, incha allahu rabbi daañu ci waxtaanee waat yeneen ponk yi nga xam ne dafa jëm ci organisation bis bi, comme ni ñu koy amalee ci plateau yi nga xam ne moom moo weesu. Ndax plateau bu ci nekk danañ indi ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation bi, ñu leeralaale fan lañ ci toll ci pàcc googule. Kon tey jii ñu am mbégte lool di dalal ci plateau bi Serigne Mourtada Sylla, moo nekk ci suñu càmmoñ, mu nekk kilifa, nekk gëstukat, nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye it ñuy dalal ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Niane, moom jëwriñ la nekk ci Touba Mbacké, waaye nekk kenn ci jëwriñu daayira wilaya, bokkit ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk résidence Cheikhul Khadim ñu koy saytu. Waaye it ñu dalal ci plateau ba léegi Serigne Bassirou wala Serigne Sarr, Serigne Mbacké Sarr, moom it nekk kenn ci liggéey bi, nekk ci APRO. Moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum séddale ndox mi ci li nga xam ne moom moo di bésub xasida gi. Kon mbokk yi, dañuy tàmbali rek ci waxtaan wi. Incha allah rabbi am nañ beneen gan, incha allah rabbi bu ñëwee rek daañu ko présenté. Kon Serigne Mourtada, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm ci plateau bi.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Fallu, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci jotaay bi, Sëriñ Basiiru Ñaan mi ñu jàkkaar lool ak Sëriñ Mbàkke Saar mi nekk ci wetam. Waaye it di nuyu ak a ndorkeel alxalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu dolli ko wér, dolli ko jàmm, ba yéene yi ak sumb yëpp mu mottali ko ba sumbaat yeneen. Di ñaan it bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ jëm, muy bis bu tedd, bis bu rëy, bis boo xam ne bari nay jeexit yoo xam ne mën na caa feeñ ci diggante jaam bi ak boroomam. Mooy bisu xasida, bisu tudd Yàlla, bisu jéggulu Yàlla, bisub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisub zikr, bisub dellu ci Yàlla. Ñu àgg ci ak jàmm, di ci ndorkeel mboolem kuréeli xasida yépp. Buñ tuddee Cheikh Amsatu Mbàkke ibnu Serigne Souhaïbou, mel na ni tuddaal nañ ñëpp, waaye buñ tuddee Serigne Abo Mbàkke ibnu Serigne Moustapha Xasaayid, moom it mel na ni tudd nañ kuréel yépp. Waaye it waa daara ji it kenn demul ñu des. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm, incha allahu taala, Sëñ Fallu.
Amiin. Jërëjëf Serigne Mourtada Sylla ci nuyoo bu am solo boobu. Serigne Bassirou Ñaan, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la dalal jàmm ci plateau bi.
Waaleykum salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Noo ngi am mbégte ci teew gi ñu teew fii ci barab bu sell bi di Almouridiya, di.
Di tàmbale sunu kàddu rek ci ab nuyoo akub ziyaare jëmale ko ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ayyadahu llahu, yal na ko sunu borom gën a dëgëral, gën ko fee yàggal ba naal yi mu naal yépp mu mottali ko te ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Allahumma amiin. Amiin.
Noonu tamit la ñuy nuyoo di ziyaare itam Sëriñ Hamzatu Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou, nga xam ne bis bi moom la ko sëriñ bi sant, mu yaatal ko ci mboolem jànkati xasida yi, yaatal ko ci mboolem murit yi, waaye yaatal ko ci mboolem jullit ñi, ndax njariñ rekk la loo xam ne ndab la lu fees ak njariñ, mu bëgg kenn ku nekk jariñu ci. Noonu tamit la ñuy nuyoo kilifa yi nga xam ne yépp ñoo koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant, te mu di ci dox doxin wu landi wu yaatal. Bokk na ca sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Moustapha Xasida, nga xam ne xalaat yi li jëm ci wàllu jataay yi moom moo koy coordonné ci gën jaa rafeti anam. Di wax rek ne bis la boo xam ne bisum ngëneel la, bisub tawféex la, bisub njariñ la. Kon nag ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yóbbu nu ci ak jàmm, ba lépp loo xam ne moom la ci sëñ bi séentu nu am ci lu kawe njort.
Amiin. Amiin.
Wa ma zalika ala llahi bi aziz.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Ñaan ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu jébal kàddu gi rek maam Serigne Sarr, yow it kenn nga ci liggéey bi, bokk ci APRO, ñu ngi lay nuyu di la ziar, la dalal jàmm ci plateau bi.
Jërëjëf Sëriñ Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di njëkk ci siyaar bi Cheikh Mouhamad Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Basir, mu yàgg fi lool te wër, ak suñu jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñuy xoole Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Hamzatu Mbàkke moom Sëriñ Sohibu, mu yàgg fi lool te wér. Di santaat yàlla bu baax it nag bi mu nu boolee ci liggéey bu sedd bi. Di wax ne rek bis la boo xamante ne bis la bu ñu namoon, bis la it boo xamante ne bu ñu séentu woon la. Comme yàlla yóbbu nañu ci, yàlla nañu ci àgg ak bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabil alamin.
Amiin.
Di nuyu ñin bokkal plateau bi yëpp, di santit Sëriñ Abo mi nga xamante ne ti njàpp ndalam moo waral lii, di ñaanal ak taxawaayam yàgg lool ci barke Sëriñ Tuubaa. Salaam.
Jërëjëf sëñ maam Serigne Sarr ci nuyoo bu am solo boobu. Kon mbokk téléspectateurs yi, mën ngeen a suivre li nga xam ne moom moo di émission bi ci mboolem plateforme yi nga xam ne jamono bi ñu ngi koy diffuser en direct, muy mboolem chaîne de télévision yi, muy mboolem site internet yi nga xamante ni bés bu yàlla sàkk ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bu ni mel. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay boobu. Ñu fàttali rek ne bis bi ñi nga xam ne saa su ne ñi ngi laaj fan lañ mën a jaar ngir barkeelu ci liggéey bi, numéro bi moom moo di 77 635 30 30, 77 635 30 30 moom mooy numéro bi nga xam ne ku ci woote ngir soxla ay information da nga ko am. Waaye it képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu, am na Orange Money, am na Wave, muy numéro bi nga xam ne moom moo affiché ci écran bi. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu door waxtaan wi rek ak Serigne Mourtada Sylla. Serigne bi, tey mu mel ni indi nañ thème bu am solo mu jëm ci njariñal mbooloo ak jëfee ndigal ak yooyu yu ci aajow ak njeexantal gi nga xam ne dina ko am ci nit ki. Waaye bala ñoo tàmbale ci loolu, faaw ñu leeral lan mooy mbooloo d'abord, parce que nit ki mën na dégg mbooloo, waaye na mu koy jàppee day wuuteeg ni nga xam ne dëgg-dëgg noonu lañ ko war a taxawoo. Lan mooy dëgg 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 mbooloo mooy lan?
Jërëjëf Sëñ Fàllu. Mbooloo buñ ko waxee mooy ay jëmm yu bari yu ànd am benn objectif bu ñu wuti, lu ñu wutee ndoo ñu bokkandoo ko. Mbooloo moom mën naa nekk ay nit yu bokk yu wuute ay xeet, mën nañoo wuute ay làng, ay làkk, mën nañoo wuute it ay jëmm, maanaam ay meloy jëmm laa bëgg wax. Waaye buñ nee booloo, liñ naan liy cosaan ci nit mooy booloo, ndax dañoo bokk fuñ jógee ñun ñëpp, maanaam mboolem mbindeef yëpp ñoo bokk fuñ jógee. Moo tax mbooloo da leen yomb, dana jafe loolu nit booloo ak lu mu bokkut ak lu mu bokkut fuñ jógee. Tey nit bu bëggoon a booloo gi ay bàyyi ma, mën naa amub tàmbali, waaye mën naa am yegg, bañ a amub yeggal, mën naa am it ay loraange jub ci imaam bu jógee ci kenn ci ñoom ñaar ñooñu. Waaye bu dee ay nit nag moom manees naa nekk ngir ne nit ñëpp ñoo bokk fuñ jógee.
Borom bi day wax ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allasi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba. Aaya bi day da cee am ci biir aaya bi mu li ñu naan nasatul xalq, mooy mbindeef yëpp dañoo bokk fuñ bàyyi ko, fuñ jóge. Mbindeef yëpp ñoo bokk fuñ jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge, ci aadama yi ci suuf la bàyyi ko, ba ci xawaa sax ci aadama la bàyyi ko. Kon loolu la ñu tuddee al uxuwa fi nasha, maanaam ak mbooloo goo xam ne nii dañoo bokk fuñ cosaano, waaye googu l'islam reconnaître ko. L'islam gi mu reconnaître mooy al uxuwa fil aqida, mooy nit ki ngeen bokk pas-pas ak fu mu mën a jóge nag ak lu mën a doon. Ci biir saxaaba yi boo doon lim 10 saxaaba wala juróomi saxaaba, faaw da nga ci lim ñoo xam ne nii ay nit ñu ñuul lañu woon, bàyyi ko woon Afrique, wala ñu nekk sax yeneen xeet yoo xam ne dañoo jóge woon ci Perse yi, maanaam xeeti mbooloo yooyu. Ci misaal mënoo tudd ca doo tudd Seydina Bilal. Bilal africain la. Ci misaal mënoo tudd ca doo tudd Salman al Farisi. Salman al Farisi mi ngi bàyyi koon Faris ca Iran. Kon li leen boole mooy li ñu tuddee al uxuwa fil aqida, mooy dañoo bokk pas-pas, ca googu la lislaam gën a reconnaître. Googu nag dafa am ay masaalix, maanaam amul dara lu mën a jag ci àdduna wala mu jag suñ diine ca booloowuñ. Lislaam bépp xeetu jaamu yàlla gu ñuy def goo xam ne da nga koo def ak mbooloo mu ëpp tiyaaba goo def ak genn. Nit ki nga xam ne dafa wéet julli ñaari rakka, ki julli ñaari rakka ca mbooloo ma mu ëpp la tiyaaba. Lislaam day bëgg, day wane sax ci biir lislaam jëf yi nga xam ne dañ koy boole. Boo dee xool sax ponk yi yëpp dañ koy defandoo. Julli dañ koy defandoo, koor dañ koy defandoo. Borom bi mi ngi koy santaane ne kutiba alaykum la wax. Mënoon naa wax ne waa Afrique nañuy war weer sàngam, weer mars diw dañuy war sàngam, waaye ñun ñëpp ñoo bokkandoo weer muy Ramadan.
Da ko boole jullit yëpp.
Kon loolu day jëmmalaat mbooloo ci jaamu yàlla. Waaye mbooloo yi day jëmmaat di feeñaat ci aj, foofu la gën a feeñe sax. Mooy foo xam ne buñ demoon ba Arafa tey ci misaal, da nga gis mbooloo mi yëpp doo xàmmee kii Afrique la jógee, kee ministre la, kee doomi buur la, kee doomi baadool la, ñëpp ñoo boole maase col col goo xam ne nii njëgg amul valeur lool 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 lool. Ñoom ñëpp ñu jëm ci yàlla. Loolu ci xeeti mbooloo la goo xam ne day wane. Waaye daal laa kulli xaalin suñu borom daal nee na booloo xéewal la. Ndax moo waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jamian, mooy leen ci buumu yàlla gi, booloo leen. Booloo yàlla moo ko santaane. Bi muy santaane mbooloo sax baatu bu mooy la jëfandikoo. Mooy nag ak jàpp wuute nañ. Damay faral di wax naan mooy nit ki nga xam dafa dugg ci biir teen bi nga yónnee ko buum, kooko du jàpp, waaye day ngoy bu baax a baax a baax. Maanaam boo gisee ni muy jàppe positif bi mu ciy àndal ak yitte ji mu ciy àndal, du bokk ak koo xam daa toog nii nga sànni ko buum mu téye. Yàlla bi muy wax ñu booloo, baat boobu la jëfandikoo, nañ mooy ci booloo, waxtasimu bi hablillahi jamian. Mu wane na sax ñun doomu aadama li ñuy bokk bokk nasab nasa, li ñuy bokk bokk fu ñu sosoo, bokkuñu, maanaam ànduñu woon. Ànd gi ñu ànd nii di julleendoo, waxtu julli jot ñu mën a ànd julli, koor jot ñu mën a ànd woor, mën a ànd ay xeeti jaamu yàlla yu bari. Borom bi neen loolu xéewal la, fa asbaxtum bi nixmatihi ixwaanan. Loolu nag na ngeen ci sant yàlla ca xam ne loolu ak xéewal la. Kon booloo yàlla da ko santaane. Dafa amaat ci biir booloo googu noonu, mooy yàlla dafa wax ne, suñ borom dafa wax ne booloo gi li ko waral mooy, wala li koy jëmmal mooy, yéen ñëpp da ngeen a bokk di ay mbokk. Innamal mu'minuuna ixwa. Mbokk googu nag li ko waral mooy da ngeen a bokk pas-pas. Moom laa la wax ne la laytaay gi nga xam ne mooy bool mooy indi mbooloo gi, mooy bokk pas-pas, bokk gëm-gëm. Mbooloo googu nag dafa am lu koy téye loo xam ne day tax mbooloo mi dëgër. Dafa danaa la ci indil ñett yoo xam ne day dëgëralu mbooloo. Ñett yi mbooloo mu amut, maanaam laneen mën na ca am. Mbooloo moo xam ne dañoo jugandoo, bokkandoo ay objectif, am fuñ jëm. Te yaakaar naa murid yi yëpp seen objectif mooy ridwanullah, mooy ngërëmal yàlla. Suñ sëñ mag bi waxoon na ko, murid bi wërta bëgg lu daa xool objectif ba nga xam ne moo gën a kawe ci objectif, ca benn gënu koo kawe. Mu ne da ngeen bu ngeen di wuti, da ngeen wuti loolu. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani. Waxaat ne wa ridwanu minallahi akbaru. Objectif bi ëpp ci objectif yi mooy ridwanullahi, ngërëmal yàlla. Dugg àjjana am na lu ko gën a rëy, gis yàlla am na lu ko gën a rëy, suñ borom kañ la bis penc am na lu ko gën a rëy. La ko gën a rëy mooy wa ridwaanu minallahi. Loolu nag la koy may mooy ñett yi mënut a ñàkk ci mbooloo. Ñett yi ma lay bëgg a wax. Ba ci njëkk mooy mbooloo mi dañoo war a Am sidq ak ixlaas, maanaam dëggal ak sellal seenug ànd. Mbooloo mi fu ñu ànd ci ak dëggal ak sellal amu ci rek, ak yàqute mën na ca am, ak waru mën na ca am. Waaw, kon faw ñu ànd am sidq, am ixlaas. Suñu mag bi daa wax naan bépp ànd boo xam ne ni Yàllaa ko lal, mujj ga alhamdulillahi moo cay mujj. Waaye bépp ànd boo xam ne Yàlla taxut, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mooy mujj ga. Alhamdulillahi ci cant ak lu neex lañ koy wax, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci musiba lañ koy wax ak balaa. Kon bépp mbooloo moo xam ne nii da koo lal li ñu tuddee maanaam sidq, maanaam dëggal, li ñu tuddee maanaam sincérité moo ko lal, dëggal ci liñ nekk ak nuñ mën a mbooloo nag, moo xam àdduna leen tax a jug, moo tax moo xam Yàlla leen tax a jug, moo xam lu leen mën a tax a jug, buñ ko lalee rek ci dëgg ak sellal, alhamdulilahi moo ciy mujj. Mooy toujours rek luñ songandoo dañ koy daanandoo. Kon ba ci njëkk ci mbooloo mooy li ñu tuddee muqawwimaatul jamaa. Bokk na ci lii dëgëral mbooloo ba ci njëkk mooy faaw ñu am ak sidq ak ixlaas. Ñii wut àdduna sax dañuy wooteeg dëggal, dañuy wooteeg sincérité, rawatina ak nag kon ñi nga xam ne dañuy wut Yàlla. Kon ba ci njëkk mooy munta ñàkk ak bëgg ak dëggal am ca. Dëggal googu bu amee rek lu baree bari mën naa ba ci toppaat na mooy tolérance. Maanaam di toléré, mbooloo dañuy toléré, di jéggalante, di jëlalante. Waaye bu ñu dee fayante ak bu kenn juumee ñu jël daan bu méttee métti teg ko ci kawam, duñ baale dara. Loolu mën naa yokkatloo nit ñi, faaw ñuy baale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbooloo yi saxaaba dalaa def dara ba nag mu jéggalu, mu jéggal ko. Xasan ibnu Saabit defoon na njuumte goo xam ne dañoo déclaré woon nañ koy rey, ba mu ñëwee baalu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo baal. Wa ala salaasati lasina xullifu hatta isa daqat alayhimul ard, ñett ña nga xam ne dañoo dawoon ca xare ba alxuraan tudd leen, ñoom bañ dikkee dañoo baalu, ñu baal leen. Kon mbooloo mi day am baale, faaw mu am baale. Sëñ mag bi ka doon ki sëñ Mouhamad Lamine di nettali ci Irwa u Nadim ca Mauritanie, mooy ka nga xam ne da ko bëggoon a faagaagal. Lu sëñ bi def, bàyyi leen ko. Alaa tuhibbuuna an yaxfira llaahu lakum, la leen sëñ bi wax aaya boobu. Xanaa bëggu leen suñu borom jéggal leen? Acca bàyyi leen ko. Daal di santaane ñu solal koy yére, xisa bu gudd la, ndax daa summeekoon ni ko yaayam jure, yor ngànnaay di wër sëñ bi ba gis àgg ca xayma ba, xàcc bay bëgg a dóor, suñ borom dogalul loola. Mag ñi am ñu ko fa gis ñoo xam ne dañoo bëgg a dal ci kawam, ñii bëgg koo gaañ, ñii bëgg a nangam. Sëñ bi ci boppam moo jugal boppam xàjji mbooloo ma, daal leen di jàngal leen xanaa bëggu leen suñ borom jéggal leen? Ñu ne axa kay, mu ne bu ngeen bëggee suñ borom jéggal leen da ngeen di jëllale. Kon loolu mooy li nga xam ne mënut a ñàkk ci mbooloo, faaw ñuy jéggalante yu sew sewaan yi, faaw ñuy jëllalante yu sew sewaan yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne day dëgëral mbooloo. Wal kaasimiina al xaysa wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin. Suñ borom nee na, suñ borom tagg na ñi nga xam ne mer day jot fii, ñu mer léegi waaye ñu bàyyiwaat, maanaam nëbbu seen mer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day faral di wax naan mer aayut, li aay mooy téye mer. Mer moo xam ne daaw nga ko mere woon ku ne ci biir mbooloo mi, wala da ngaa mere jëwriñ depuis daaw réunion sàngam nga ko mere woon ba tey, loolu day yàq mbooloo. Bu ngeen waree taxaw waxante dëgg, wax leen ko, bu ngeen noppee ngeen àndal. Loolu bokk na ci li nga xam ne day dundalu mbooloo. Sëñ mag bi daana wax naan inna day ak innama ku ko jël doo noonoo kenn. Man ittaxada inna wa innama fala yuxaadi musliman. Ku jël inna ak innama teg ko sa kanam, doo am benn problème ak benn jullit. Daan ne inna seytaana lakum aduwwun, seytaane mooy seenu noon, seytaane ci boppam mooy seenu noon, amaatu leen beneen noon. Daal di waxaat daal ne innamal muminuuna ixwa, képp ku bokk ci biir mbooloo mi rek te di jullit, yow bëgg ko ak lu muy ay xalaatam, lu muy wuuteeg yow, toujours bu ngeen waxtaanee ci biir mbooloo mi, musu leen a ànd ci xalaat, bu mu tax mukk nga, wala saa yoo joxe xalaat mu dal sa kaw, bu mu tax mukk nga bañ. Wa ahbibil mumini lil imaani ca jawharu nafis, wal tubghidil kaafiri lil kufraani. Nee na jullit bi bëgg ko ca Yàlla tax, fala tuadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Bagage yi yëpp dafa war a am ci biir mbooloo mu, dafa war a dëgëral, mooy tax mbooloo mi mën a ànd. Ñuy roy ci ñi nga xam ne am référence boo xam ne bu dee mbooloo moom, mbooloo moo xam ne ay murid lañ, yaakaar naa suñu référence mooy sëñ mag bi. Am na ay bayit yu bare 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 yoo xam ne wax na ko ca Matlabul Fawzayni, yaakaar naa mooy wa kullu man ahabani aw maalaa googu noonu, képp ku ma bëgg wala mu jëm ci man ak leneen ak leneen, yow Yàlla ku ñaaw njort ci man, yooyu mu doon ñaanal suñu borom ku ko ŋàññi, ku ko tooñagul sax mu di ko ñaanal Yàlla naan tooñagul, waaye saa yu jëmee ci man tooñ ma rek jéggal naa ko, baal ko, xéewale ko mu tuubal ma, mu tuubal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ca jéggulu loolu. Ku ñaaw njort ci man it jëmaleel ñaaw njort googu wëlbati ko mu rafet njort ci man. Yooyu yëpp li muy wane mooy tolérance googu nga xam ne moom sëñ bi am na ko. Waaye it ak yeneen ak yeneen, waxuma la sax biir mbooloo mi, waaye ca noonu ya nga xam ne da leen jàppee noonu.
Te Yàlla jàppale ko ne ko ñooñu it say noonu lañ, mooy ñi nga xam ne bokkut ak ñoom pas-pas. Ñooñu li mu wax mooy afawtu anil aada, ñoom ñëpp jéggal naa leen. Lastu adfa'u, ba muy jeexal bayit ba dane wa lastu afawtu anil aada yi turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Baal naa leen ci ba faw, du ma leen toppee dara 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 dara. Kon mbooloo mënut a ñàkk tolérance, maanaam di jéggalante. Mbooloo moo gis ñuy fayyoo, loyer metti, sart ye metti, dana bari ñu génn. Da nga gis koo xam ne dana bëggoon na li ñu wut, objectif bi ñu wut bëgg na ko, waaye yëf yi moo metti. Kon faaw ñuy toléré, di jéggale, di jëlale, di baale. Mënut a ñàkk ci mbooloo mooy bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi, li nga xam ne mënut a ñàkk ci mbooloo moom tamit, mooy ñuy waxante dëgg ak a laabirante. Am mbooloo bu ñu dee, sëñ Samba yi radiyallahu taala anhu day faral di wax naan képp koo xam ne nii fu mu toll rek dalay wax lu la neex, lu waaja. Ak képp koo xam ne fu mu toll dalay wax lu la naqari, lu waaja. Mooy koo xam ne léeg-léeg bu wax dëgg jotee mu wax la dëgg mu neex, bu wax la jubbanti la jotee mu jubbanti la mu naqari. Moom la Yàlla naan watawaasaw bil xaq, waaye it watawaasaw bi sabr. Kon mbooloo mënut a ñàkk ñett yi nii, muy yooyu ñu tudd, Sëñ Fallu. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala, leeral yi am na solo lool mu jëm ci li nga xam ne moom mooy mbooloo. Leeral nga ko, mbooloo dañuy bokk pas-pas, waaye mbooloo Yàlla suñu borom santaane na ko, waaye indi nga ponk yi nga xam ne day gën a dëgëral mbooloo. Daañu ñëwaat ak yow ci fànn googu. Ñu fàttali mbokk téléspectateurs yi ñoo ngi en direct fii ci Touba Mbacké ci waajal bisub xasida bi nga xam ne mooy benn fan ci Muharram, di bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moo ko santaane, mu teg ndigal li nag ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, mu ànd kook mboolem kilifa yi, mboolem bokk taalibe yi, mboolem daara yi ak mboolem daayira yi, ngir ñu fas yéene li nga xam ne sëriñ bi moom la bëgg ci bés boobule ñu mën koo amee ni nga xam ne sëriñ bi noonu la ko bëggee. Loolee moom moo waral saa su ne ñu nekk ci wàccaay wi ci fànn yëpp. Sëriñ Bassirou Niane, dégg nga sëriñ Mourtala Sylla ci lim leeral ci mbooloo. Yow mu mel ni jëriñ nga goo xam ne yàgg nga ci mbooloo, yàgg nga ànd ak ay mbooloo. Ban commentaire wala ban jàngat ngay def ci li nga xam ne moom la indi, nga xam ne am na sax ay ponk yoo xam ne indi na ko nga xam ne mënta ñàkk ci mbooloo, muy sellal gi, muy tolérance gi nga xam ne mënta ñàkk ci mbooloo, waaye muy waxante dëgg gi nga xam ne mënta ñàkk ci biir.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Mourtada wax na wax ju am solo, tibbe ko it ci ay barab yoo xam ne yëpp wér. Ndax man damay wax sax ne maanaam booloo, ndax mbooloo ñooy booloo. Li sëñ bëgg mooy dafa bëgg nu booloo, ndax mbooloo mën naa bari te du am sens, du jëmit wala boog du ko jural lu am njëriñ. Waaye booloo nag lanu sëriñ bi sant. Booloo googu nag sëriñ Mourtala wax na ko léegi, alxuraan daf koo indi muy farata. Ndax bu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ba mu diglee booloo, waaye dafa am lu mu ca teg, wala tafarraxoo, dafa aaye tàggali ko. Te it lislaam lu mu am booloo moo ko may, ndax lim bu néew la woon, waaye seenu dëggu ak seenu booloo gu ñu ànd moo tax mu àgg fi mu àgg. Ñañ doon dajeel ñoo leen ëpp mbooloo fuuf, ñoo leen ëpp jumtukaay yi àdduna yuñ mën a xeexe, waaye teewut booloo ga ñu booloo moo tax ñu not borom lim yu mag ya.
Am ndam.
Loolu nag kon mooy njariñul booloo. Mu doon loo xam ne lu sëriñ bi bëgg la ci waa këram. Cheikhul Khadim lu bëgg la ci waa këram. Te it def na ko, pratiquer na ko ci ñu bari, ndax daf daan jël nit def ci moom loo xam ne daf koy toftal mbooloo, ñuy déglu ndigalam. Te ndigal li du weesu mooy li suñ borom digle ñu maase ca nekk, lu mu aaye kenn bañ caa séen ku bokk ci moom. Ndax ñim defar ñëpp da leen a defar, jox leen jumtukaay ñuy wër di defaree, ndax sëñ bi amutoon jot. Ndax xam ngeen ne moom dañ ko nattu ci nattu yu bari ci ni mu waroon a mën a jaxasoo ak nit ñi, ñi ko doon téye di ko def sa résidence surveillée ak di ko génne. Dañoo xamoon ne kii ko nit la koo xam ne du ko ñuy bàyyi muy jaxasoo. Ndax bu jaxasoo ñi mu bëgg a jaxasoo rek mën naa soppi ku mu jaxasoo. Ba moo tax am na barab yu ñu koy boon yoo xam ne sax dañ ko daan wax ne duñ la may lu dul par bis nga gis nangami nit, wala boo toogee nangami fan wala nangami weer gis nangami nit. Te ku ñëw ci ñoom dañ lay saytu ba xam yow lu la yëkkati ak lu la tax a jóg. Kon sëriñ bi moom Def na ko, maanaam booloo gi lu mu yàgg bëgg la, waaye itam jëmmal na ko. Li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane itam, muy bisul xasida bi te teg ko ci loxol sëñ Amsatu Mbàkke, fekk na ay mbooloo am ba noppi. Mu bëgg nag mbooloo yooyu booloo.
Booloo.
Ndax sëñ Mourtala wax na ko, ay jullit rawatina ay taalibe fu ñu daje di def dara, lu mbooloo ma gën a bari tiyaaba ja gën a bari. Loolu bu dee ci julli la, bu dee ca lu mën di doon, rawatina su fekkee ne dañoo jóg ngir liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne ci ndigal la la aju. Ndax la mu waxoon ne laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Kon fekkoon na it murid yi ñu bari di jàng xasida, kenn ku nekk am nga dog yoo xam ne, wala li ëpp ci murid yi, yaakaar naa bu ñu xëyee am na dog yu ñuy jàng ci xasida. Sëñ bi xamoon na loolu, waaye teewut nag mu bëgg nu daje ci benn barab, te Tuubaa la ko woote, ni ñu koy faral di waxee, ngir bëgg ñu daje fi ngir jàng xasida yooyu. Loolu yëpp it wax dañuy wax rek ne njariñ ak tiyaabu ju rëy rek lañu ci sëriñ bi yéene. Te lam ca xam ba tax mu digal nu ko, sa ni ko sëñ Abdou Samad di waxee, noonu xamuñu loola.
Dëgg la.
Kon li jaadu mooy ñu soumettre, maanaam ñu tënku ci ndigal li nga xam ne moom la digle, te xam ne sunu njariñul tey ak ëllëg moo ci nekk.
Dëgg la.
Sëriñ Amsatu wax na ko léegi, sëñ Mourtala wax na ko léegi. Dëggal dafa doon lu am solo ci nit, ci doomu aadama. Dëggu, ndax as maanaam Sidna Abubakar Siddiq, maanaam as-siddiqiya, maanaam ak dëggu, maanaam dafa bokk ci garaat ji gën a kowe. Saana ilaahi gi nga xam ne sëriñ bi nga ko tëgge sidquhum, seenu dëggu, wax nañ ne taxaw na taxawaayu mboolem xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa xare, te ci sidquhum la ko sëñ Tuubaa tëggee. Seenu dëggu. Kon dëggu dafa doon loo xam ne mbooloo yiy jóg di jëm ci dara, dëggu daf cay baax. Sëñ Cheikh Mbacke dafa mas a wax ne in ixtilaaf al afhami wal arai laysa bi muxtarabin fil xayaat. Wuute ay gis-gis ak i dégg-dégg, nee na loolu dul tumuraanke ci àdduna, moo ko àdduna ànd.
Dëgg la.
Waaye nag wërta tee ànd am, wërta tee booloo am. Ndax su ma waxee booloo du baaxut ci nit rek, du ci nit rek la baax. Ndax fi mu ne oto bi daw, bi mu daataan daw, dañoo boole ay jumtukaay yu bari, lu ci ne am lu muy def. Loolee muy def mooy tax oto bi mën a déplacé wu, boo ko bëggee wëlbati nga wëlbati ko, boo bëggee mu taxaw mu taxaw. Su booloo googu amutoon, oto bi du mën a def liñ koy defloo.
Dëgg la.
Bâtiment bi ñu ne, bi mu daataan doon bâtiment, dañoo boole suuf ak ndox ak xeer ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba tax bu ñu fi toogee mu mën a leer, ñu boole birig yi ba mu ànd, ñu nekk benn, nga xam ne bi ñu ko raaxee ba pentir ko, boo ñëwee da ngay jàpp ne lii doon ay briques, fekk na ay briques la.
Lenn luñ taxawal la rek.
Bi mu daataan doon brique la sax, dañoo boole suuf ak xeer ak ciment.
Ak ciment.
Kon booloo noonu noonu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit ñi ànd gi ñu war a ànd ak booloo gi ñu war a booloo dafa war a mel ne yaramu doomu aadama. Yaramu doomu aadama nag ay cër ñoo ko seq. Cër bu nekk daa am loo war a def. Sëñ Ibrahima mas na koo wax, nee na cër bu ne, bët am na lu muy jariñ yaram wi.
Dëgg la.
Saa yu beddi koo moom bët, li muy am am njariñ, su beddi koo ba génn fi mu nekkoon, fi mu jóge woon, bët la fay, maanaam am lëm la fay bàyyi, waaye fa mu jëm du fa am njariñ moom bët. Tànkit noonu, loxo it noonu, gémmiñ noonu. Kon cër yi dajaloo ko ñu dajaloo moo tax nit ki mën a jariñ boppam, mën a jariñee. Waaye amu ci benn cër boo xam ne daa mën a beddeeku dem ak boppam ba noppi fa mu dem mu am fa njariñ.
Dëgg la.
Kon looloo tax sëriñ bi gis ne kuréel yi taxaw na ba noppi. Taxaw na ba noppi, kenn ku nekk yaa nga ca la la tax a jóg. Te yaakaar naa dara génnu ci am ngërëmul sëriñ bi, te mooy ngërëmul suñu borom, ni ko sëñ Mourtala waxee. Loolu nag damay faral di wax ne sëñ Mountakha moom suñu borom da koo dimbali, sëriñ bi dimbali ko ba jamono ju ne day dajji ay paquet yu bees tàq yoo xam ne yoon wi xamuñu ko woon, ay paquet yu bees tàq yoo xam ne doo xam sax lii nu mu ko indee.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Bisi xaside yi, bisi sikrullah yi, bisi alxuraan yi, bisi xaside yi, ndax tàmbali woon na ñu di leen boole ñu nekk benn.
Alxuraan yi.
Nga xam ne ci bis bi ñii dañuy sikkar, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida.
Ñu jàng alxuraan, ñu jàng xasida, dëgg la.
Mu dem ba ci yàgg mu ber bisu xasida, bisu zikrullah yi, ber bisu alxuraan, ber bisu xasida.
Bisu sikarulaa bi. Alxuraan bi.
Loolu lépp ni ma koy waxee rek mooy paquet yi ko xam ne moom la ko sëriñ bi jox.
Mu yu bees tàq te bu ci ne waxtu bu mu ko war a dajee rek mu daj. Kon nag dañuy rafet njort rek te gis ne sëriñ bi daal deseelatunu dara. Mooy joxeñ nanu ba tàyyi. Ishaara maanaam junj nanu ba tàyyi. Waaye ba weesu na junj bi. Waaye jëf na ay jëf yoo xam ne lu mu ci doon dañuy won ne nun kat dañoo war a ànd. Ndax dañuy wax ne Cheikh Mamadou Moussa daan wax ne te moo fi njëkk a wut Sëñ Tuubaa, li fekk ba nekku leen benn ci lu leen def benn lay nekk. Li fekk nekku leen benn ci lu leen def benn lay nekk. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàggatu na saaba yi ba ñu yéen te bennoo day waral yéenentew yiw. Day waral kenn ku ne loo gis ci yiw da ngay jàpp ne yow si yiw wi sax sa morom moo la ci gën a yey. Te lu fekk hatta nakuna muslimina xaashiin wa mu'minina muxlisina saalihin. Kon loolu fa mu yóbbu. Bu ñu liiree Matlaboul Chifa yi dañuy gis ne sëñ bi tënk na étape yi mu bëgg nu jaar ci ak fi mu bëgg xataa nasira ba ñu maanaam dafa bëgg rek ñu nekk ay murid saadiq yoo xam ne yu dëggal lañ, yoo xam ne ngërëmul sëñ bi rek moo nu ñor. Te ngërëmul sëñ bi rek jort naa ne lenn loo xam ne ab murid dañ koy bëgg lu kowe ngërëmul sëriñ bi, loolu yaakaar naa amut, wala boobu man xawma ko. Kon nag te lépp it sëñ bi tënk na ko ci xaside yi. Ndax xati yusilul murid tarbiya wax na ko ba tàyyi. Wax na ba tàyyi it ne xasidaam yi lu ne lañ mën a def. Waaw, man ma ilaa tawali fi yaqudu daahu asrar laa ilaha illallah. Mbootum laa ilaha illallah, xam nga mbootum laa ilaha illallah sëriñ bi wax na ba tàyyi ne laa ilaha illallah mooy lépp lu gën ci lu nit ki di wax ci làmmiñam. Ne ku ko saxoo doo perte mukk àdduna ak alaxira. Sëñ bi nag ne mbóot moomu suñu borom def na ko ci xasida yi. Kon suñu sëriñ bi santee ñu daje, kenn ku nekk am loo daan def ca dëkk, kër ga nga dëkk, wala néeg ba nga ne, wala dëkk ba nga dëkk, wala réew ma nga ne, daa ko def muy ay dog, wala ca kuréel ya nga bokk. Mu boole na kuréel yi bëgg ñu daje ci njiitul sëñ Amsatu. Loolu kon yaakaar naa yee ngir bëgg yiw yi gën a bari, gën a tonawu, ba kenn ku nekk li nga ciy amee doon lu mat sëkk loo xam ne waxuma dana la jariñ, waaye dana mën a jariñ àdduna sépp.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Bassirou Niane ci jàngat bu am solo boobu nga xam ne indi na ko ci li nga xam ne moom la Serigne Mourtala Sylla développé sànq, mu jëm ci mbooloo, lan mooy mbooloo. Waaye rek ni mu ko leeralee mu nekk lool Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi gën a yàgg gën a wér, saa su ne muy wane yoon boo xamante ni taalibe yi mën nañ ci jaar ngir gën a mën a booloo, ndax mbooloo yi bëri nañ waaye booloo gi dafa am solo, ngir mbooloo mu ngi fu nekk, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew. Waaye bi ndigal yi nga xam ne sëriñ bi moom lay joxe saa su ne, mbooloo yooyu suñu booloo doon benn, yaakaar naa danañ ci gën a mën a am ndam, danañ ci gën a mën a matale ci ni nga xam ne sëriñ bi noonu la ko bëggee. Mbokki téléspectateurs yi, ci suñu beneen invité bi si plateau bi muy sëriñ Mame Mbaye Guèye. Sëñ Mame Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax dalal ak jàmm ci waxtaan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sa borom lim naa la Sëñ Tuubaa lépp sotti te ñaan ko ak moom. Waaye di jaajëfal bu baax Asadul Xadim Seydina Hamza, borom pas-pas bu rëy boobu, borom yitte ju kawe jooju nga xam ne waxoon ne may jëriñu xaside yi, waaye kii Sëñ Tuubaa moo ko ne doxal ca kanam, jiite gaañ ci xaside yi. Waaye itam soldaar yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne day mel ni léegi rek maa ngi wax Sëñ Sidi na ko yi daje ci daara ji, day mel ni Cheikh Mountakha bu doon junni la, Cheikh Mountakha yee na ko yëkkatiwaat yitte yi ba muy 10,000. Sëñ si di borom pas-pas boo xam ni buñ ko nuyoo jël nuyoo taalibe yi yëpp teg ko ci loxoom dara matale, ngir dégg gi mu dégg sëriñ bi ci lépp. Waaye di seer mbokk yi ñu fi fekk, te sunu jëriñ ji nga xam ni ku ko xam xam ko ci nos, ci yitte ne ci kanam sunu sang bu tedd ba sëñ Mbacke Mouhamed, sëñ Basiru, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaye di ko xam ni ak xamam ak yitteem ju rëy ci kër sëñ Tuubaa gi, bu fa ñëw da nga yëg ne kër gi am ne na ci loxo. Waaye mbokki taalibe yi nga xam ne naka jekk pas-pas yi ñu ànd ci liggéey sëñ Tuubaa ku ci ne am ci taxawaay bu ràññiku. Waaye di jaajëfal sunu sëriñ, sunu xarit di Cheikh Abou Mbacké mu sunu sax xasaayit.
Nga xam ne mooy secrétaire général bi nga xam ni mboolem li jëm ci organisation màggal ci fànn gi nga xam ne ca la fare, te lii mu yàgg ko taxaw di nos ci wàllu communication. Kon noo ngi lay ziar yaram ci dalal gi nga xam ne day mel ni question yi yëpp mën nga koo répondre. Di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Alhaaji Serigne Mame Mbaye Guèye, ndax yaakaar naa fan yi nga jugee ca Màkkatal Mukarrama, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te it di la ndokkeel, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ngeen xa fa ñaan rek, ndax xam naa ne ñaanalaale ngeen fa dëkk bu sell bi, te ñaanal ngeen sang bu tedd bi mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan rek lépp lu ngeen fa ñaan Yàlla suñu borom nangu ko. Ñu leen di ndokkeelaat bu baax a baax, te it leen ziar bu baax a baax. Kon xam naa ne sëñ Mourtala, ñu ñëwaat rek ci ak yow ci waxtaan wi laataa ñuy ñëw ci sëñ Sarr. Mu mel ni ñëw nañ sànq ci mbooloo, ci ni nga xam ne noonu lañ ko définir lan mooy mbooloo. Mu mel ni Yàlla suñu borom daf ko santaane, waaye it leeral nga yenn ci yi nga xam ne mënta ñàkk ci mbooloo ngir gën ko mën a dëgëral, ngir mën ko bañ a yàq. Waaye bu boobaa lan mooy njariñal mbooloo? Ndax comme am na lu koy yàq te it Yàlla suñu borom santaane ko, war na am njeexital, lan mooy njariñ la?
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Bassirou, jërëjëf El Hadj Mambay. Ñu ngi sant bu baax. Xam naa njariñal mbooloo, njariñ yu bari la, waaye man na si cee lim yi nga xam ne mooy gën a fés te ñu gis ko ci njariñ. Ba ci njëkk, sëñ Bassirou tudd na ko ci waxam, mooy mbooloo mooy doole. Mbooloo mooy doole. Lu jiitu yonent yi alayhim salaam, masalan yonent Yàlla Suhaybu, aw nitam dañ ne ko woon bu dutoon sa mbooloo mi nga àndal ba léegi rey nañ la. Yàlla nettali ko ci alxuraan yi: xaalu yaa Suhaybu maa nafqahu kasiran mimma taqul, li ngay wax ñun xamuñu ci dara, yow Suhaybu. Wa daal di àgg ba ne ko walaw laa raxtuka, raxtuka mooy bu toon mbooloo mi nga àndal, bu toon mbooloo mi nga àndal mi nga xam ne ñoo la gëm, la rajam naa ko, kon ba tey rey nañ la. Kon dafa mel ne mbooloo mi mu àndal moo tee mu faatu moom. Donte mbooloo mu koy tëkk sax ñoo ëpp mbooloo mi mu àndal, maanaam mbooloo mi nga xam ne ñoo tëkku ne dañ koy rey ñoo ëpp fuuf mbooloom Suhaybu, yonent Yàlla Suhaybu alayhi salaam. Kon mbooloo dana tax léeg-léeg nit ñi di la bàyyi xel. Da ngay am, dañ lay bàyyi xel ci lépp. Mbooloo dana tax ñu di la bàyyi xel ci lépp. Mbooloo dana tax ci fi nga bokk ñu di la ci bàyyi xel. Kon ñi bokk fu ñu jëm dañoo war a booloo, day tax liñ bëgg ak li ñu wut ñu mën ko am. Kon mbooloo mooy doole, mooy bu njëkk bi. Bokk na ci njariñal mbooloo mooy solidarité dëgg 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 ci mbooloo lañ ko mën a amee. Maanaam dimbalee dëgg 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 dëgg, ndimbal lu am njariñ, ñu yëg ne kii dimbali nañ ko, ci mbooloo lañ ko mën a amee. Tey masalan ku doon sàkku ndimbal bu taxawoon kenn par kenn rek jékki-jékki jox ko, mbooloo mi dajaloo woon waxtaan seen biir xool luñ koy dimbalee muy ëpp doole. Kon dimbalante gi Yàlla santaan ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, ci mbooloo lañ koy xamee. Boo gisee mouridisme luñ bëgg a dimbali ñu dimbali ko mooy mbooloo gi. Dañuy dimbali sax ba dimbali ñoo xam ne ñoo leen ëppale sax ci wàllu zahir. Ñaata xew-xew nga yëg yu am ci àddina bi yoo xam ne réew yoo xam ne ñoo ëppale Sénégal, gën ko ëpp ko doole. Xoolal li xewoon Turquie, yaakaar naa gis nga fa ndimbali Sëñ Muntaxa yu fa jëm ak yeneen ak yeneen yi xew ci àddina bi.
Wér na.
Kon mbooloo, maanaam dimbalante dëgg-dëgg bu ñu ko bëggee jëmmal ci mbooloo lañ koy defee. Kon mbooloo mi bu ñu bëggee dimbalante, tey boo gisee daayira yi, Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mënee su ta wax mbooloo te waxuñu ko, mënee su ta wax wilaya ci wàllu solidarité te waxuñu seen taxawaay.
Dëgg la.
Boo gisee ñu mën a solidarité, mënee su ta wax it solidarité ci Hizbut Tarqiyyah ci mënoo ko tudd.
Dëgg la.
Ba ci ahlu xasida ak yëpp rek, xeeti mbooloo yi nga xam ne moo am ci mouridisme. Yàlla taw fexeel na leen ba ci ku bokk ca mbooloo ma ca dëggal ñu dimbali la day yomb. Bari waa na ñu taxaw ab taxawaay ca mbooloo mañ bokk ñoo leen taxaw. Bari waa na ñuy dund tawféex ci biir mbooloo mañ bokk moo leen may tawféex boobu.
Dëgg la.
Nit mën naa taxaw ne nangam gi may yëg day ci mbooloo mi ma bokk moo ma ko tawféexal. Kon day jëmmal ak dimbalante. Day jëmbalit maanaam li ñuy tuddee taqaddum, mooy avancement. Mbooloo day tax avancement day am. Yoon yi mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax, ci li ko waral mooy mbooloo moo tax muy dox. Mi ngi dox ci wàllu zahir, mi ngi dox ci wàllu baatin. Te li ko waral mooy mbooloo moo tax. Réew yi nga xam ne dañoo booloo sax, nga xam ne ay fitna yi amuñu fa, ñoo gën a développé ci àdduna bi.
Ne réew yi nga xam ne bëriwuti manifestation, bëriwuti jàppalante, bëriwuti nangam, bëriwuti nangam, ñooy réew yi nga xam ne ñoo gën a développé. Te loolu boo dee xool ci côté Asie, réew yi ñaan ku mel ne ay Japon, Corée, réew yooyu nga xam ne yooyu da caa néew lool, stable dafa am, réew yooyu ñooy gën a avancé. Kon mbooloo day may avancement. Ay nit lu ñu riis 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 seen biir ca dimbalante wuñ rek, ca maanaam ca booloo wuñ, duñ mën a am avancement.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw Madinatu Munawwara, ay nit ñu riis la fa fekk, waaye lim ñëw ko si néew ñu booloo moo tax ba ña riisoon tey kenn tuddatu leen, ñuy tudd ñi nga xam ne ñoo gàddaayu ñëw. Dafa ñëw boole muhajirun yi ñuy soog di ñëw gan ñi, ñu mu boole leen nag ñu dëkk ci dëkk bi, kenn par kenn mu boole la. Loolu moo tax ba nga xam ne ñetti giir yam fa fekkoon biir Madinatu Munawwara dañoo mujj seey, amatul. Loolu ko may mbooloo moo ko may. Mbooloo yi day tax maanaam taxaddiyaat yi nga xam ne moom la ñuy gis, muy défi yi nga xam ne dañuy taxaw pour bëgg ñoo yàqal, mbooloo rek ci lañ ko mëne.
Dëgg la.
Ku ne xam na ne mouridisme ñi koy xeex ak ñiy xeex kuréel yi bari nañ, ak ñi nga xam ne ànduñ ci kuréel yi seenu doxalin bari na lool. Loolu par kenn di génn di ko kaas du ko fajtal. Li koy saafara mooy ñu ànd nekk benn, di yëkkatee doo di dóorandoo. Kon taxaddiyaat yi am nii ci mouridisme ba ci lislaam sax, mbooloo moo ko fi mën a jël. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaddiyaat yi nekkoon ci kanamam yépp la faagaagal. Li ko may mooy mbooloo. Kon day mel ne défi yi taxaw sa kanam bëgg laa baare ne doo dem, loolu mbooloo mooy tax nga mën koo jàll. Mbooloo mooy tax nga sa objectif yi nga teg sa kanam, mbooloo àndandoo doon benn mooy tax nga àgg ca. Mais kenn par kenn bu ñu demee duñ mën a àgg seen objectif. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Bokk na ci njariñal mbooloo it mooy sàmm ndono yi. Ndono yi bu ñu ko bëggee sàmm ci mbooloo lañ ko bëgg a mën a sàmme. Bu kenn ku ne taxawee sa kër naan nañ sàmm ndono yi murid yi, nañ sàmm ndono yi murid, déedéet, dañuy booloo nekk benn. Te ndono li dafa rëy, xasida yi mooy li gën a kawe ci ndono yi. Moom lañ mën a jël teg suñ loxo ne lii Seexul Xadim la bàyyi ko. Comme ni nga xamee ne alxuraan lañ mën a jël ne lii kalaamullaahi la, lii ci yàlla la bokk, sifatun min sifaatillaahi. Xasida yi noonu lañ mën a jëlee suñ loxo ne lii Seexul Xadim la bokk. Xasida yi moom la wax ne xasida yi dafa bokk ci miracle yi yonente yàlla al muntaqa, xasaidi min mujisaatil muntaqa. Xasida yi dafa bokk ci miracle yi Muhammadul Muntaqa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon maanaam ndono yi nga xam ne dañ koo am mu foor lool, ñu mën a jàkkaarloo ak Sëñ Tuubaa ci li mu waxoon ci ndono yi ne mën nañ cee jariñu, mbooloo moo ñu koy may. Objectif yi mu wax ne xasida gi da koy def jaam bi, da koy jële ci lii yóbbu ko ci lii, mbooloo moo ñu koy may. Te mbooloo moomu am na fi. Wax nañ ko ci tàmbali bi léegi, Sëñ Amsa mi ngi ci kanam di ko doxal doxalin wu rafet, yàlla na yàlla gën koo dëgëral. Kon mbooloo moo ñuy may ñu sàmm ndono li, waaye mbooloo it mooy tasaare ak mbëggeel ci suñ biir. Bari waa ñoo xam ne dañoo bëggante, ci li tax ñu bëggante mooy dangaa bëgg xasida yi, ma bëgg xasida yi, ñu loolu moo tax ñu bëggante. Dangaa bëgg sëriñ bi ñu bokk man ak yow dañ koo bëgg, moo tax ma bëgg la. Kon mbooloo day li ñu naan nasrul mahabba wal uxuwa, mbooloo la koy def. Mbooloo yi day tax li nga xam ne mën kenn par kenn mënu ko, mbooloo moom moo koy man. Dafa am benn xakim boo xam ne dafa masa woo ak njabootam, am cax wu mu leen cax koo xam ne da leen a bëggoon a wax njariñal mbooloo. Mu ne leen lu ëpp doole ci kaw suuf, nee nañ gone yi ne ko de waxambaane wu foo yeewut boppam de jàpp nañ ne mu ëpp doole ci kaw suuf, waxambaane woo xam ne toll na ci digg dooleem. Mu ne leen loola de am na lu ko ëpp doole, lu ñàkk fayda ëpp na ko doole. Xale yi ne ko lu ko ëpp doole lu ñàkk fayda, mu ne leen jongama ju foo yeewut boppam moom itam man naa daaneel waxambaane wu foo yeewut boppam. Nee na gone yi ne ko xanaa kon jongama ju fooyewut boppam moo ëpp doole ci kaw suuf. Mu ne même jongama jooju lu ñàkk fayda moo ko ëppaat doole. Mais lu mu doon, mu ne ay nelaw, lu mu jongoma jongoma bu nelaw dikkee daaneel ko ci suuf. Mu ne kon kay maam xanaa ay nelaw moo ëpp doole ci kaw suuf. Mu ne même ay nelaw am na lu ñàkk fayda lu ko ëppaat doole. Ne lu ko ëppaat doole, mu ne aajo ju të faju.
Doo nelaw de.
Waaw, aajo ju të faju, man ngaa gëmmentu lool naa ni doomi nelawal ca doo mën a nelaw. Lu tax mooy aajo ju të faju. Ñu ne kon daal aajo ju të faju moo ëpp doole. Mu ne déedéet, moo ne aajo ju të faju am na lu ko ëpp doole, ca la ko ëpp doole mooy li gën a kawe ci kaw suuf. Mu ne ab mbooloo mu ànd. Aajo ju të faju jox ko mbooloo mu ànd. Sëñ Mourou Moustapha bi muy sumb sumbam yii nii ci wàllu xel, xel nanguwut loolu am. Ndax crise mondiale lañ nekk ci réew moo xam ne nii bokk na ci réew yi gën a néew doole ci àdduna bi. Muy sumb, maanaam muy sumb Projet boo xam ne bokk na ci projet yi ëpp ci Afrique. Réew mi gën a ñàkk, bokk ci réew yi gën a néew doole ci kaw suuf. Ci jamono ji gën a naqari ci jamono yi, ñu sumb boo xam ne moo gën a rëy ci Afrique de l'Ouest wala ci Afrique. Lu daaneel loolu? Mbooloo mu ànd. Sëñ Muntaxa bi mu yëkkati fii université bi daan bu mu laal Ñu wax lim bi nga xam ne moo koy defar, wax complexe.
suuf.
Ñaata nit ñoo taxaw ne murid yi dañoo xir rek, waaye université moom ñoom dañoo xamul luy université. Tey romb na université, complexe la. Tey boo fa xëyoon tey jii nii, secteur yëpp a ngay dox. Daara jaa ngay dox, majlis baa ngay dox, université baa ngay dox, branche yëpp a ngi dox. Te moom moo ko yëkkati. Ba mu ko yëkkati, lu ko may, lu may sëñ bi loolu mooy jëwriñ joo xam ne wala njiit loo xam ne daa xam fa mu jëm. Te mboolem li ñuy tuddee muqawimaat yi dëgëral njiit mu ne ci moom.
Dëgg la.
Ba mu jugee dem rek ci diir bu gàtt gàtt gàtt, loo xam ne état sax mënu koo def. Mu def lu mel noonu ba sumbaat yeneen ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah.
Kon bokk na ci li nga xam ne mooy taxawal mbooloo mooy àndandoo nekk benn. Fi ne bisu xaside bii nii, li koy mën a jëmmal bam taaru ca Yàlla, taaru ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taaru ci Seexul Xadim, mooy ñu ànd bokk pas-pas. Buñ ko defee danañ mën a am liñ bëgg. Kon bokk na ci li nga xam ne moo koy jëmmal. Waaye it mbooloo moo may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare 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 bare. Mbooloo mooy joxe ngañaay, mooy joxe nasra. Alxuraan dafa wax ne sa yuhsamul jamu wa yuwalluna dubur. Dane mbooloo mi ñi ëpp dañ leen di gañe, ñi néew ñooy gañe ñi ëpp. Ba ñi ëpp sax wa yuwalluna dubur danañ wane seeni toogukaay. Kon ñu néew li leen may loolu mooy kam min fi atin xalila, lim bu néew a néew dàq na lim bu baree baree baree. Xaswatu Badrin limu bu yéefaree mën nañoo ñeent te limu bu jullit yi. Lu leen may loolu? Mbooloo nekk benn. Mbooloo kon mooy maye nasra. Nga ñaay goo mas a gis nit am ko rek wala mbooloo am, seenu benn la moo leen ko may.
Dëgg la.
Seenu benn la moo leen ko. Kon yii yëpp ay njariñ la yoo xam ne ni mbooloo moo koy maye. Biir yoon wi bari nañ mbooloo yu ci nekk, mbooloo yooyu bari dafa nekkaat, waaye mbooloo yi ñu xam ne lii tax ñu mën a am liñ bëgg mooy àndandoo nekk benn. Mooy tax luñ sumb daan ko. Boo dee xool seen masaari yëpp, seen projet yëpp projet état la.
Dëgg la.
Te projet bu ñëw ren gàccaal projet bu daaw. Maanaam lu daaw la sax dañuy rus a wax ñaata la woon ci alal wala nuñ ko sumbee ba li teew daanaka fi mu ne moom lañ mën a wax. Te lii teew nii, yàlla na Yàlla gën a yàggal ñi koy sumb ak ñun ak ñi ko fekk ñëpp. Waaye bu déwénee wala at yi ci des ca kanam dañuy rus a wax sax li teew. Dañuy ne ca la ca kanam. Loolu lépp li koy maye mooy mbooloo.
Jërëjëf.
Kon mbooloo, li ñu wax ne mbooloo mooy doole, mbooloo mooy joxe doole googu noonu lu wér a wér a wér la. Yëpp ci njariñal mbooloo la, sëñ Fall.
Jërëjëf Serigne Mourtada Sylla ci leeral am solo yi nga xam ne indi nga ko ci njariñ li nga xam ne moo nekk ci mbooloo. Kon yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, njariñ la bëggal taalibe yi Mourides yi, moom moo tax mu bëgg ñu booloo, ñun ñëpp àndandoo nekk ci ginnaaw Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi mi nga xam ne ndigal li ci loxoom la ko teg, moom it mu am ay jëwriñ yoo xam ne ñoom la àndal liggéey bi, teg liggéey bi seen loxo. Bokk na ci Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mahamadan, Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, waaye it daara Hizbut Tarqiyyah ñoom it nekk ay soldaar yu am solo ci liggéey bi, daayira wilaya Touba ca kanam, Ahibaahil Khadim ak daayira Muxaddamatul Xidma, waa Ahlu Minan ak mbooleem daara yi rek fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ànd nañoo ko sëriñ bi liggéey bi ngir fas yéene ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi rek, lépp loo xam ne sëriñ bi moom la bëgg ñu mën koo amee noonu. Te yaakaar naa buñ booloo rek, bu mbooloo yëpp àndandoo booloo doon benn, yaakaar naa lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko rek dana ko mën a am. Ndax am na benn bés benn kilifa goo xam ne bokkul ci yoon bi ma koy wax naan ma doole yoonu murit mooy booloo gi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy booloo. Bu sëriñ bi waxee leen rek, kenn ku nekk fàtte nga sa bëgg-bëgg bopp, waaye la sëriñ bi bëgg rek ca ngay dox ba keroog sëriñ bi la mu bëgg mu am ko. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu fàttali leen numéro bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa tàbbi ci liggéey bi wala bëgg cee barkeelu, bëgg ànd ak comité d'organisation bi liggéey bi, numéro bi 600 465 30 30 la, 77 465 30 30. Boo bëggee woote ci xalaat joxe ko ci liggéey bi, mën ngaa woote ci numéro bi. Boo ci bëggee tàbbal barkeelu it, mën nga kaa def ci numéro bi, ndax am na Orange Money, am na Wave, moom moo affiché noonu ci écran bi. Kon dañuy dem régie rek Ñu teewlu benn ci éléments yi nga xam ne waajaloon nañ ko mu jëm ci wàllum administration, ndax liggéey bi nos nañ ko nosin woo xamante ni ay commission yu bari la yoo xam ne benn bu ci nekk am na njiit, ñu ngi dox jëm ci bis ba ci ay ndaje yoo xam ne ñu ngi koy amal ci lépp loo xam ne rek bis bi laaj na ko ñu taxaw ci liggéey ci ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a liggéeyal. Kenn ci jëwriñ ñi muy Serigne Saliou Diané nekk ci administration bu comité d'organisation bu grande journée xasida bi, am na kàddu yoo xam ne leeral na ko, ñu dem régie ñu ànd teewlu ko.
يقود خطي لصحاه السند حبي للحق وبود الفندي.
Quartier général bi ñu koy wax nag mooy barab bi nga xam ni administration fii la nekk bisu set, mu am saa su ne ñoo xam ni ci waa administration bi dañ fiy nekk, nekkal fi mboolem commission yëpp ngir yitte yi nga xam ni moo jëm ci bis bi, lu fi dikk rek ñu war ko mën a taxaw. Kon mu mel ni liggéey bi fii ci wàllu administration, ginnaaw bi nga xamee ne ndaje yi nga xam ne moom la ñuy def di ci tënk ci mbooleem commission yëpp, kon ñu ciy tëral lu ñuy wax ay plan d'action, muy commission bu ci ne ni mu bëggee liggéeyee ci biir événement bi. Loolu bu wéyee yooyu ñu jàpp dañ ko war a doxal, topp ko ba lenn lu ci ne lañ ci wax loolu mu am. Kon liggéey boobu wéy gi nag du dee dañ koy xaar ci commission bu ci ne mu dikkaat di ko wax, comme administration moo koy topp ba mbooleem li ci commission waxoon rek loolu mu mën a am ci nañ ko bëggee. Loolu it day doon loo xam ni saa su ne bu dikkee des na ko jàllale fañ ko war a jàllale, muy ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di kilifay liggéey bi, ñu tuddee ko comité de pilotage. Ko sëñ Abdoulaye daan waxee ne ay nit lañ séq moo seen àdduna, ba nañ ko mën a jëriñoo mbete ñu takk ko aw say dootu cee mën a jëriñu, dootu cee mën a jëriñ. Kon say woowu mooy liggéey bi lépp, waaye matt bi nag mooy commission yi, commission bu ci ne aw matt la ci say wi. Kon faaw say bu te ne dikk ñu doog a matt mu ci ne dikk ñu doog am say woowu. Kon mu mel ni commission bu ci ne daa war a dox, tàmbalee ko ci appro ñu yor wàllu ndox mi, ci waa restauration ñu yor wàllu togg yi, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng mi ñuy wax culture, njàng mi bi ñu koy wax njàngum durus mi, njàngum yëkkati mi, ba ci mbind mi, loolu ci culture la dugg. Wàllu setal barab yi ñuy wax ci wàllu hygiène assainissement. Lu mel ni wàllu finance ci commission yi la, lépp lu jëm ci wàllu kon xam na ni liggéey bi li koy doxal xaalis la. Te xëy na loolu it ñoom am na ci wàllu am solo boo xam ñu ngi ciy dox, te macha allah commission bu ci dikk te bëgg a am yoo xam ne da ko war a lijjanti ci foofu ci ñoom ngay jokk, ñoom it ñu ngi seq ak ñoom liggéey bi. Kon mu mel ni commission yi xëy na am na yu ñuy limut, waaye li ci ëpp ci liggéey bi commission yooyu lañ ko seqal, ñu war a jëm ci bis bi. Kon wàllu finance boobu ñu doon wax, mu mel ni fan yi ku ne xam ne ni plateau yi ñuy def ñi nga am ay numéro boo xam ñu ngi ko ciy jàllale, muy 77 465 30 30. Kon mu mel ni numéro bi ñu ngi koy tàmbalee miin. Kon 77 465 30 30, ku ci am loo xam da nga koo bëgg a jëf ci bis bi, mën nga ko dugal ci numéro boobu, moo xam Wave la, moo xam Orange Money la. Bu ko defee boo ko ci dugalee rek incha allah dina agsi ci liggéey bi. Liggéey bi yamul rek ci fii Touba, ndax bis bi bu dikkee buñ ci eggee kuréel dañuy bàyyi ko fu ne ci région yi, ci ba bitim réew da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw pour ngir bis bi. Kon mel na ni ajul rek ci ñi nekk fii wala ci commission yi. Kon mboolem foofu nit ne te am soxla ci liggéey bi, boo dikkee ci administration yi fii ñu ne ci base bi, des na ko mën a lijjanti. Loo fi soxla rek des na la ko mën a lijjanti. Bu fekkee da ngaa sori it mën nga woote ci ay numéro, nga woote ci administration bi ku mel ni Saliou Diané 77 643 26 38, wala sëñ Saliou Gueye 77 707 04 09. Kon ñu jokkoo ak yow ci lépp loo xam ne rek soxla nga ko, ñu war koo lijjanti ci biir liggéey bi.
يقود خطي لصحاه السند حبي للحق وبود الفندي.
Voilà, mu nekkoon kàddu yi nga xam ne moom lañ taataan ci Serigne Saliou Diané.
Bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllum administration ci comité d'organisation bu grande journée xasida bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal benn fan ci tamxarit di premier muharram 1447 ginnaaw gàddaay gi. Ñu fàttali numéro bi rek mooy 77 465 30 30, 77 465 30 30 mooy numéro bi nga xam ne ci ngeen mën a jaarale seenu barkeelu jëm ci bis bi nga xam ne lépp loo ngeen ci def rek, incha allahu rabbi, comité d'organisation bi dina leen ko defal ci bis bi. Kon ci organisation ba léegi ak ci bis bi, ku tudd bisu xasida gi da nga wax waa ahlu xasida. Sëñ Mame Mbaye Guèye, mu mel ni ahlu xasida ñoom it bokk nañ ci mbooloo yi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak yeneen mbooloo yi ñu booloo doon benn ngir waajal bisub xasida gi. Waa ahlu xasida ñoom jamono bi fan lañ toll ci wàccaay bi ak naka lañ fas yéene taxawee ci bés bi?
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax a baax di dikkal rek. Day mel ni li tax sax xëy na ñu xaw a tardé tuuti ci liggéey yooyu lañ nekkoon, ndax ñu ngi jógee léegi ci sëñ Cheikh Say, àndoon ak sëñ suñu jëwriñ Amad Sidi Samb, sëñ Mouhamadou Bey, sëñ Abo Dieng, ñoo ànd newoon ci liggéey boobu ngir coordination bi lépp mën a yem. Day mel ni wàllu xasida mooy murit gépp, day mel ni murit yépp takku nañ, yëg ne sëriñ bi defal na leen lu leen jomb, ñu fas ko yéene seen giiru dund di ci feeñal waxtu wu ne la ci seen kattan mën a feeñal ci di ko sant, rawatina ñi nga xam ne ñu yëng ci xasida yi.
Dëgg la.
Te loolu buñ ko waxee day làmb ñi koy durus, ñi koy yëkkati ak ñi koy bind, waaye ak ñi koy bége. Te loolu day mel ni benn murit génnu ci. Mu mel ni tey murit bu fëgg ab xolam yaa nga cay daj ak yàkkamti bis bi ak di ko yàkkawliku, waaye yëg na la nga yor it Sëñ Tuubaa ko moom. Yëg ne it Cheikh Mountakha woote na ci léegi rek. Serigne Cheikh Say mi ngi ñuy wax wax joo xam ni day mel ni li cosaan la. Kon Cheikh Mountakha da koo dellu si waat. Wax na ne benn param panam muharram saa bu masaa jot, sëriñ bi daana ko wax sëriñ Hamzatu Jaxate, tànn nit ay nit yoo xam ne dañ daan ànd ak moom bu benn pan duggee di ko defal ay ñaan, di ko defal ay léemay ba 20 fan mu reylu ab xabbon, baat boobu la utilisé, saraxe ko, ñu dogat ko, boole ko ceeb saraxe ko. Kon day mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu rek la indiwaat. Day mel ni nag mboolem ku di murit wala mboolem ku di jullit yëg nga ne xaside yi defal na la loo xam ne yàlla na bu soxlaa la nga yore lépp nga joxe ko. Ku dégg ñoom seen Cheikh Diagne ni ñuy nosee ci kuréel yi, moo xam ci njàngum rajas mi la wala njàngum kuréel yi, njàngum aw mi, da nga yëg ne mboolem kuy yëngu ca loola jekk nga tey jekku ñëwoo rek ngir ñu dalal la, waaye da ngay ñëw yow ngir dalale. Jekku da ngay ñëw ngir mboolem loo am ci sa daara nga indaale ko ni sëñ su waxe. Kon day mel ni déggin wi ñëpp war a am ca loolu, day mel ni day bis boo xam ne ku yéex a jóg, day mel ni soo ñëwee la nga yor damay ragal na sax foo koy def dana la jaaxal.
Dana la jaaxal.
Ndax nii ñuy nattable bu bis bi bu fekkee ne ajjuma lay doon wala samedi ji, day mel ne loola murid yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy ahlu xasida. Ndax damay wax ne kuy dund xasida, te loolu génnewu ma ci kenn, da nga yëg ni xasida daa am teraangay boppam yoo xam ni defal na la ko ci biir. Dafa biir goo xam ne sa diggante ak Sëñ Tuubaa yow rek yaa koy yëg.
Dëgg la.
Mooy daanaa la mën a léegi Sëñ Xamsatu waxoon ne man de sama daara yëpp naam ñi ngi jàngale alxuraan, waaye li tax may digal nit ñi ci ñuy jàng xasida, damaa xam ne xasida ku ci sax dana la mënale sa diggante ak Sëñ Tuubaa, ba boo gisee kala ko digalan da nga ca sax, boo ko gisuti da nga ca sax. Loolu nag mel ne ëhlu xasida te mooy murit yëpp jekk nañ ngir yëg ne xasida defal na loolu, defal na leen loo xam ne kenn ku ci nekk yëg nga ne doo ñëw rek sol sa mbubb toog di jàng wala nga indi sa daayira di xaar ku la tibal, waaye yow da ngay ñëw di tigg ne yow. Ku dégg ni ñuy raisonné ci réseaux sociaux yi da nga yëg ne jàpp naa ne fi mu ne murit bu yeex damay ragal na danañ la jëfaale.
Dëgg la.
Te Cheikh Serigne Hamzatou wane na aw yoon. Wane na ne daf daan wax ni xaside yi day bu leen jàpp ne daa yem ci toog di jàng xasida rek ak di naan kafe. Naam, loolu mooy liggéey bi, waaye dëgg dëgg liggéey bi nag mooy fexe ba yéewanoo ci seen biir.
Dëgg la.
Te ku dégg mbokk mi ni mu waxee dana yëg ne nii waa Hizbut Tarqiyyah def, nga xam ni tàllal nañ àddina seen loxo ci ak yaatal. Nga xam ne du loo xam ne benn murit bu def ci sa xel ne fi ne sëñ Yuusu daa yor nag yu mu lay jox mbaa ceeb bu mu lay sëdd, moom amul. Da ngaa jàpp ne yow la nga yor sax yaa ko fa war a andi Ngir ñu defal la ko ci biir liggéey bi.
Dëgg la.
Déggin woowu la murid yëpp am, day mel ni njàngale bi moom mokk na ci kenn ku jàpp ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo la war a jox loo war a jëfandikoo. Moom jàpp naa ne murid yëpp jàpp nañ ne sëñ bi mu ñoo ko war a dimbali ci loola. Waaye nag loola du mën a am ndare bu di la Cheikh Mouhamadul Mountakha waxoon ne li ma sëriñ bi boole yéen mi ngi nii, du ma leen ko nar a du ma leen ko mën a jox ndare bu di da ngeen a booloo bay benn.
Dëgg la.
Su ngeen booloowul nag, man Moussa danaa def li des sama liggéey mooy boole leen ba ngeen benn. Te bennoo gi daa ñoroon sëriñ bi lool. Kon day mel ne lu xasida yëpp wala moo dem murid yëpp li ñu bëgg a daan nos ko, nose ko, àndandoo ci ay xol, àndandoo ci pas-pas, àndandoo ci jëf, loolu rek ay tax loolu mën a am. Te ku dégg nii murid bi wax, da nga yëg ne am na cëslaay ci alquran, waaye am na cëslaay ci ahadis yi, waaye boo delloo ci mbindum sëriñ bi itam ak ni sëriñ bi daan boolee, da nga ko ca fekk. Daa daan wax ne wansur alayya barakati namli bi geyri afatin walijma chamli wal takfina tanaadu an wa kadara ila jinaanil xuldi. Kon day mel ni nose gi da koo ñoroon ci daan ñaan suñu borom barke bi xorondom yi am di yëkkee tëndoo di dalandoo bay wow damaa ñor, bari na lu ma koy wax. Noonu la sëriñ bi dafa ñaanoon suñu borom nose noonu mbooloo. Yaa rabbi ja'alil muridina maa fi xinnika alxasini wacham lajmaa malli jamiihum nufusuhum bila shay'in yadurru wal masaax yaqbala. Kon nose gi ak booloo gi la jëkk a ñaan ba noppi door a ñaan ixfir li kulli man ilayya mala wa an yadihi la tudaat sax mala wajaal xulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxasudi. Kon day mel ni nose gi mënul ñàkk. Sëriñ bi daana gis ñaar ñu jëm si ci ñoom, mu ne ni yéen dina ngeen fonk di seeni kër a dend ci àjjana.
Ci.
Daan jël doomi kii jox doomi kee, daal leen manale. Te sàllaaw noonu mu meloon ci sayir, daanañ ci daana am sax ñu daje ci barab yi nga xam ne dañuy denc kii ni leen sëriñ bi boole woon seeni barab sësaloo. Kon loolu ñore na sëriñ bi loolu, te ku dégg li sëriñ bi wax day mel ni jëratut ay taali xat matale na. Kon day mel ni ahlu xasida moom mokk na ci ñoom fi mu ne. Ku gis pas-pas bi ñu jëfee ci addiye ji, te sëriñ Hamzatu wax ne dafa bëgg Poroxaan, li sëriñ bi di jëfandikoo ci Poroxaan, ahlu xasida moom di ko ko jox, nga xam ne fi ne tàmbali nañ ko waaj bàyyi ko xel ci pas-pas. Kon jàpp naa ne bis bii tëree nañ ko noo xam ne jàpp naa ne ku dégg sëñ Yuusu ni mu waxee, jàpp naa ne ahlu xasida ñooy bis bi te ñooy yoon bi, ndax lépp daje ñi coom. Daayira bu amut mbana amul, daayira bu amul baas amul, daayira bu amul kuréel amul.
Dëgg la.
Ku ci ne nag la nga yor day mel ni camp la woon boo xam ne camp bi dañ la ko faa denc loo woon, waaye général bi moo woote nag. Général armée bi nag bu xasee joxe nag ordre nag, kenn ku ci nekk la nga yor sa kaan nag da nga koy wax nag andi ko.
Dëgg la.
Kon bisa ngi boo xam ne moom xawma ku ñuy maslaal, waaye jànkatu xasida mu bokk ci, kii déglu xasida yi bokk ci. Ndax nangoo naa ci Lami Cheikh Abdou Lahad Touré mu wax ni mag nettali na ko ni sëriñ bi dafa wax ni bés day su ëllëgatee sëriñ bi day wax ni ana ñi mokk leen sama xasida yi. Dellu si weneen yoon wi ne ana ñi nga xam ne daan nañ ko bind. Dellu si weneen yoon wi ne ana ñi nga xam ne daan na leen neex bañ ciy joxe seen alal. Ñii ñett ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ bi wax ne yéen day ni suñ borom di jëflante ak jaam yi dana leen umb. Te loolu boo xóotalee ci biir xasida yi da nga gis ni sëriñ bi waxee na ko fa. Kon ameel nañ njukkal xasida yi njukkal gu toll ni bu xasida wootee te sëriñ bi raxu ko, lu ci ne da ko wutal ko sa boppam. Dikru laa boo demee la ca war a lépp Baay Faal ya def nañ ko. Bisu alxuraan bii la ca ne ñooñ alxuraan te ñooy murid yi songu nañ ko ba daan ko. Kon xasida woote nag. Kon nañu yëg ne sëriñ bi defal nañu teraanga joo xam ne kenn ku ci nekk ci ñiy jàng xasida ak di ko yëkkati wóor na sa loxoom day joon mënu koo jeexal.
Dëgg la.
Kon nañu yëg ne borom xasida yi nag moo woote.
Jërëjëf.
Kon ko dayra bu ci nekk na yëg ne lii du mbirum mbooloo, du mbirum lu ñuy xaarante, du mbirum lu ñuy jëlee fi barab. Te yombal nañu ko lool ndax nosu gi méttiwul. Waxuñu ne kenn ku ci nekk da ngay indi ñuy bind ko enregistré, déedéet, kenn ku ci ne fa nga ne tàmbalee fa. Kon dégg ni woyof na lool. Te ku dégg appel bi da nga xam ni ku yëg ni woo la damay dese, damay jàpp ne dese ngaa am ndimbal, waaye matale na ci lépp. Kon ahlu xasida daal laaj bi tontu bi mooy jekk nañu ci wàccaay.
Jekk nañ Jërëjëf.
Ndax ñoom kenn du leen jàngalub yar ak warmay barab.
Macha Allah.
Waaye jàpp naa ne jekk nañ ci li leen Sëñ Tuubaa jox te xasida soxla. Jàpp nañ ne lay yéwénal seen wàccaayu màggal mi ngi ci bisu Cheikh Mouhamadou Mountakha yi jàng.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Mame Mbaye Guèye, comme ni mu ko leeralee rek ahlu xasida moom jekk nañ te it yaakaar naa kuréel la goo xamante ni toqi nañ ci organisation événement yu ni mel. Kon ñoom yaakaar naa bis mi moom bu ñëwoon suba la it ñu dóor ko mu daanu. Kon ànd kooku mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ànd kooku sëriñ bi rek ci bis boobule. Kon ba léegi ci wàccaayu bis bi bokk na ci commission yi nga xamante ni ñoom it dañuy am taxawaay bu am solo ci Bisub xasida bi muy appro bu ñu ko waxee muy approvisionnement en eau, mu ñi nga xam ne dañoo yor wàllum séddale ndox mi, ndax fu mbooloo di dajee la, mbooloo mi dana bëri, te fu mbooloo mu bëri dajee yaakaar naa dañoo nekk ci jamono boo xam ne dafa tàng te faaw ñuy naan. Am na ñoo xam ne dañuy jàng, am na ñoo xam ne dañuy teewlu, waaye am na ñoo xam ne it dañuy déplacé wu yenn saa yi te ci liggéey bi lañ nekk. Ñooñu ñëpp dañ leen di sóor ci fànn gi ni mel. Maam Serigne Sarr, mu nekk nga bokk ci jëwriñ yi nga xam ne yéen a yore fànn googu muy approvisionnement en eau, fan ngeen toll ci wàccaay wi ak naka ngeen koy waajalee ngir képp koo xam ne ñëw na bañ a tumuraanke ci wàllum ndox?
Jërëjëf Serigne Fall, ñu ngi lay sant bu baax, di sant suñ mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal plateau bi, Serigne Mourtala ak Baye Bassirou ak Serigne Mame Mbaye Guèye, mais sëñ Alaaj Mame Mbaye Guèye, di ko siyaare bu baax moom it ci fa mu jógee ca siyaar ba, di ko wax ne yàlla na ko jig te lu mu fa ñaan lépp yàlla na ko suñu borom nangu ci barke borom Touba. Di sant ñëpp daal, ñu xam ne it comme ni ko ñëpp waxee rek, bis bi day bis boo xamante ne day bisub lislaam bépp, ba tax na woote bi yaatu na yaatu boo xamante ne kenn ku ci ne yaa ngi koy waaj waajtaay woo xamante ne kenn du la ko nettali. Kon APRO da ciy daal di amaat ab jéego boo xamante ne dana ko ci amal ngir saytu mboolem loo xamante ne mbindeef la buy ñëw ci bis bi te war a yittewoo am ndox fa nga ne, li ko dale ci ndoxum naan ba ci ndoxum jàpp ba ci ndoxum waañ ba ci ndoxum lépp loo xamante ne dañ koy utiliser ci ndox, faggu nañ ko te it dox nañ ci ba nga xamante ne tey comme ni ko Mame Mbaye gi wax, bu doon ne suba la suba la bu ñu jógee fii mën nañ koo def. Mu mel ni bagage yi nga xamante ne it moo ko yembal, muy li nga xamante ne moom lañ fas yéene liggéey te daan ko liggéeyee ci yi nga xamante ne mooy bis yi fii jàll yëpp, muy bërigo yi nga xamante ne moom lañ daan def ndox mi. Mu mel ne yooyu da cee am solo ba nga xamante ne fàggu nañ ci luy toll ci 80 bërigo. 80 bërigo yooyu nag dañ koy séddale ci biir jumaa ji nga xamante ne moom la mbooloo mi di ëppee. Buñ fa jógee dañuy dem ci barab yi nga xamante ne it ñoo wër jumaa ji te it di ko fa yittewoo. Mu mel ne kër Serigne Touba gi am nañ fa ay site yoo xamante ne ñoom it dañoo bokk ci bis bi te yittewoo ndox. Mu mel ne it kër Serigne Fallou muy fii nga xamante ne mooy fi xisbu yi dina foofu it dañ fay yóbbu ay bërigo yoo xamante ne fas nañ fa yéene doxal liggéey bi. Mu mel ne it dañ koo ànd ak ay daayira yoo xamante ne yu fasantikoo la, yoo xamante ne ñoom ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Ndax 80 bërigo yooyu ñu wax, mu mel ni bërigo bu ci nekk danañ fa bàyyi ñetti nit. Ñetti nit yi, ñaar yi danañ yor ay defukaay yi ndox yoo xamante ne fépp fu nit toog ci biir, foo waay toog ci fi ñuy jàngee, moo xam ci fi ñuy jàngee, moo xam ci biti, danañ yor ndox mi di ko séddale ci mboolem barab yi nga xamante ne moom lañ ko war a séddale. Kenn ki dana fa toog, bu ndox mi jeexee dana ñëw ci barab yi nga xamante ne stocké nañ fa ndox pour ñu dolliwaat bërigo yooyu, dolliwaat ca galaas. Mu mel ni daan wut nañ ñeenti site yoo xamante ne yu mag la, yoo xamante ne fas nañ fa yéene stocké ndox moo xamante ne moom it dañ koy boole lépp di ko dugalaale ci biir jumaa ji. Muy fu mel ne wetu penku gi am nañ fa site, wet gi féete kër sëñ Fallou dinañ fa am site, ki féete kër sëñ Saliou def nañ fa site, fa ca sow ba ca xam mooy soxna it am nañ fa site boo xamante ne fas nañ fa yéene stocké loo xamante ne ndox du fa manqué insha allahu rabbi. Loolu nag dañ koy ànd ak ci daayira yoo xamante ne yu nekk ci biir dëkk bi la, muy lu mel ne Xidmatul Xaddim bu Sëriñ Mbàkke Buso, dañu ko ànd ak ñoom liggéey bi. Lu mel ne daayira Nooru Daare ni bi nga xamante ne moom it mu ngi Gédé, moom it dañ ko fas yéene ànd ak moom. Ñi nga xamante ne mooy fondation ànd liggéeyal Serigne Hamsatu Mbàkke it dañ ci njiitul Serigne Ndiaga Faye ak Soxna Bintu dañ ko fas yéene ànd ak moom. Xidmatul Xadim it ci njiitul Serigne Mamor Bousso, muy Baye Fall boo xamante ne liggéeyal Serigne Touba rek moo ko ñor, moom it fas nañ ci yéene ànd ak moom ci liggéey bi. Ak yeneen tout tànk yoo xamante ne ñu ngi tudd Tasawudu Shixaar, ñoom it ay tout tànk yoo xamante ne liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor. Fas nañ yéene tàbbi ci bis bi yooyu pour ànd kook ñun ba lépp loo xamante ne liggéey bi aajo woon na ko rek dinañ ko mën a matale insha allahu rabbi. Loolu it dañ fi jóge di santaat it ki nga xamante ne mooy xalifa général di Baye Fall, muy Serigne Amdi Khady Fall. Mu mel ne yëgal nañ ma léegi ne ma barkeeloo na 1000 pack 1000 pack d'eau, 1000 pack d'eau. Kon kooku ñu ngi koy sant bu baax te xam ne moom it def na li ko war.
Mooy 1000 pack d'eau.
1000 pack d'eau, waaw. Mu mel ni léegi lañ ma ko fi jottali di ma ko wax. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax te Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ci loolu it dañ ciy soññ it ñi nga xamante ne ñoom lañ daan bokkal liggéey bi. Ku mel ne Serigne Mourtala Mbacke moo xamante mi nga xamante ne moo yor mboolem wàllu usines yi nga xamante ne ñooy liggéey ndox mi yu ci bëri, moo leen di coordonné. Muy Serigne Mourtada, ñi ngi ko koy yëgal moom it di ko wax ne Bis bi moom it bisama li mu daan def ci bis yëpp ñu ngi koy sàkk moom it ci wàllu ndox, ñu ngi ko ciy tàllal loxo bu baax. Fu mel ne ndawi Serigne Saliou it ñoom it day suñuy mbokk yoo xamante ne dañu bokk liggéey bi, ñu yor jumtukaay buy defar ndox boo xamante ne ñoom it ba ci seen jëwriñ di Serigne Moussa Mbaye ba tey rek ñu ngi ciy waxtaan, incha allah ñoom it fas nañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Fu mel ne Serigne fondation soppay Serigne Hamsatou Mbacké Jaalibatul Maraaxib, ñoom it di genn kuréel goo xamante ne lenn lañ ci kër Serigne Hamsatou, ndax mboolem loo xamante ne Serigne Hamsatou mi ngi koy def rek ñu ngi koy ànd ak moom ci mboolem lu mu mën di doon. Ñoom it ñu ngi koy waaj te fas nañu yéene ànd ak ñoom ci wàllu ndox mi ba lépp ba mën a yéwén. Mu mel ne yooyu mooy ñi nga xamante ne moom lañ fas yéene àndal liggéey bi. Di ci tàllal loxo it waa ndoxu Sewo sa Sewo, ku mel ne Serigne Youssou doon na ci am yu mu ci doon leeral yu bëri ak Serigne Moutala, ñoom it ñu ngi leen ciy tàllal loxo ba ak ndoxu kaasa. Ñoom it bis yi nga xamante ne daan nañ ko def ci kër Serigne Amsatou, daan nañ ci def taxawaay bu mag, daan nañ ci dugal seen wàll bu baax. Kon ñoom it ñu ngi leen di tàllal loxo ci bis bi nga xamante ne bisub Serigne Touba la boo xamante ne lépp loo xamante ne waaye def na ko ci rek na ko leer ne defal nga ko Serigne Touba te dana ko laq foo xamante ne yàq du fa yegg. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp di sàkku it ñëpp ñu ànd ak ñun liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ko àggale ci alhamdulillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf sëñ Maam Serigne Sarr ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mu jëm ci lépp lu jëm ci wàllum ndox mi nga xam ne moom la ñuy yittewoo ci bis bi, ci séddale gi ak site yi nga xam ne moom ngeen di installé ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji, nga xam ne bëri na ci bërëb yoo xam ne dañ fay amal li nga xam ne moom moo di njàngum xasida gi. Kon loolu yaakaar naa ñuy lancé waat appel la ci mboolem koo xam ne bëgg naa barkeelu ci liggéey boobu it mën naa ñëw indi li nga xam ne moom moo di ndox mi ba ci glace yooyu yëpp da ngeen ko yittewoo ndax jamono tàngoor lañ nekk. Kon numéro bi ni ñu ko waxee woon rek ci numéro boobu mën ngeen cee jaare muy 77 465 30 30, 77 465 30 30. Am na Orange Money, am na Wave, waaye bu fekkente ne da ngeen yor loo xam ne da ngeen ko bëgg a barkeelu muy jumtukaay, mën ngeen a woote ci numéro bi ñu orienté leen, wax leen fi ngeen koy yóbbu wala fi ngeen koy indi. Kon mbokk yi, ba léegi ñu leen di fàttali rek ne ñu ngi ànd ak yéen ci plateau bu spécial bi nga xam ne mi ngi jëm ci waajal benn fan ci Muharram di bisu xasida bi nga xam ne sëriñ bi moo ko santaane. Kon ñuy fàttali rek ne bés bi mën naa nekk aljuma dëppook 27 juin, waaye mën naa nekk samedi dëppook le 28 juin. Mu ngi dépendre ci weer wi rek. Su feeñee ci séntu bu njëkk bi aljuma lay doon, muy doon le 27 juin, waaye su feeñee si séntu bu mujj bi samedi lay doon di le 28 juin. Waaye bés bu mu ci doon rek benn fan Muharram lay doon ci at mu yees mi. Kon Serigne Bassirou, mu mel ni waxtaan wi daanaka mi ngi dox ndax ne li ci des bëreetul lool, waaye mu mel ni daayira wilaya ñoom bés bi am nañ ci cër bu mag a mag a mag. Ñu bëggoon a xam ñoom fan lañ toll ci wàccaay bi ak ban taxawaay lañ fas yéene am ci bis bi.
Waaw, jërëjëf. Comme ni ko jëwriñ yi waxee léegi rek, taxawaay bi mooy taxawaay bi mbooloo murid yëpp am. Ñi nga xam ne ñëpp suñu borom baaxee na leen ba bis bi ba ko sëñ bi santaane ba léegi ñu di ci tàbbal seen loxo, seeni ñaq, seeni xalaat ak seen lépp. Ñuy wax ne bis yi moom bi ko sëriñ bi dalee woote ba léegi, muy sëriñ Muhammadul Muntaqa mooy tuddal boppam daayira wilaaya ci ñi nga xam ne dafa am lu mu leen ci daan jëfloo, muy di leen jox ay togg ñu di ko togg. Bi nga xamee ne itam bis yi ber na ko, muy bisub alxuraan bi ak bisub zikrulaay ak bisub xasida bi itam, sëriñ Amsatu mi nga xam ne moom la dénk bisub xasida bi, mel na ne na sëñ bi daan def rek da def moom itam, dem na ci ñi nga xam ne ñëpp, yàppale na ci ñi nga xam ne ñëpp sëriñ bi daana am lu mu leen ci daan defloo, yëgal leen bis bi, sàkku it seen taxawaay ñu yokk ko. Noonu la yónnee ci sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ ci ñuy taxawu bis bi ci Daaru Xuddoos, ci Liwaawul Hamdi, ci baarum Daaru Xuddoos. Ndax xam ngeen ne du waa wilaaya rek ñoo fa nekk, waaye bi sëriñ bi mu sëriñ Muntaxa tàmbalee santaane bis yi, muy bisi alxuraan yi, bisi xasida, bisi zikrulaay ba léegi, foofa waa wilaaya ñoo fay nekk ak waa Mafatihul Bichri ak waa Safinatul Amaan bu Kéré Mbay ak waa Majmahun Nurayni, kuréelu ñaari guddi Ndakaaru. Ñeenti kuréel yooyu ñooy daje ci mbaarum Daaru Xuddoos mi jamono ju ne di ko fa def. Ñoom itam xam ngeen ne seen waajtaay, ñoom jamono ju nekk dañoo boole woon seen bopp. Bi sëñ bi tàmbalee santaane liggéey bi di ci tudd wilaaya ba léegi dañ ko ànd ak ñooñu. Ba tax na jamono ju nekk dañ daan daje di xalaat, di nos ci mbir di nu bañ a bett.
Ba moo tax bi bis bi daataan ñëw fekkoon na ñu daje di waxtaan ci liggéey bi. Ak waxtu wu ñëwee ñu mën koo gën a jekku. Ndax murit tamit bu fekkee ne jox nañ ko digal, ni ñu joxe ndigal jant bi rek, bañ ko joxee benn yoon, suñ borom yeesalu ko, bis bu set la mu war a def lay def. Bu waree fenk mu fenk, bu waree so mu so. Kon loolu tamit ab taalibe bi noonu la war a jàppe boppam. Kon bi nga xamee ne sëriñ Amsatu yónnee ni sëriñ Ousmane tamit te wax ko bis bi, fekkoon na nu wàcc waajtaay woo xam ne mooy lépp loo xam ne mooy tax bis bi mel na mu war a mel, nu fexe ba def ci sunu ñaq, def ci sunu xam-xam, fexe ba itam def ci sunu yitte. Ba tax na la waral la aju ca wàllum njàng ma, muy barab yi nga xam ne fa lañ koy defee, la aju ca waajtaay yépp waajal nañ ko, muy Laawul Hamdi. Ndax xam ngeen ne barab bu sotti la boo xam ne wax dëgg yàlla seetal rek lañ ko def, ndax la ca war la fa war a nekk lépp luy tax ab murit mën faa toog jàng xasida, ca cet gaag, ca nekkin waag, ca seddaay baag, ca leeraay, yooyu yëpp waajal nañ ko fa. Kon ñi nga xam ne ñoo yore wàllu setal gi, muy waa Serigne Modou Mbaye ak ñi yore wàllu setal, ñëw nañ fa setal ko setal bu mucc ayib. Kon dara desul rek lu dul jumtukaay yu nu am mu jëm ci wàllu ay tapis wala ay basang wala ay matelas, te ñetti kuréel ñeenti kuréel yooyu am nañ ci lu doy. Bu soobee yàlla alxames rek incha allah ñu teel ko ñu teel caa jëm. Kon lépp nga fa. La jëm ci wàllu sono ba itam naka noonu si jumtukaay yi kuréel yooyu ci wàllu sono mat na mataay boo xam ne yeneen sono yi duñ ko sollicité, dañuy di bàyyi ñu jàppale ci yeneen barab yi. Waaye lañ ci war ci sono mbaar mi ak sono kuréel yooyu dana mën a saytu la nga xam ne moom lañ fa bëgg. Lu jëm tam ci wàllu communication, moom it jekk nañ ci ba Sëriñ Abo mi itam, ndax dafa am Bichri TV ak Wilaya TV. Waaye teewut Sëriñ Abo mi nga xam ne moo yore wàllu communication audiovisuel taxaw na ci taxawaay yoo xam ne ci boolewaat na ak yeneen kuréel yoo xam ne mooy tax saytu gi ci direct yi ak lien yi ñu mën koo toppatoo saytu ko, ndax itam communication dafa doon lu am solo ci àdduna. Lu jëm ci wàllu ñam yi itam naka noonu ña ngi cay waajtaay yoo xam ne jort nañ ne lépp loo xam ne moo ca war ba tax nit ña fa nekk mën a bu xewlu jotee ñu mën a xewlu. Loolu itam ak wàllu ndox, loolu itam ñoo ngi cay waaj. Ci wàllu xaside yi itam niñ ko waxee rek, durus ak njàngum yëkkati moo fay am, maanaam ñaari njàng yëkkati ñoo fay am, mooy rajas ak kuréel. Ndax ñeenti kuréel yooyu bu ñu boole woon seeni kuréel yi ñu am dina ëpp 70 kuréel. Waaye xam nga loolu boo bëggoon kenn ku nekk ñëw di jàng ci boo tàmbalee 8 heures ba gannaaw tàkkusaan, 8 waxtu ngay am gën jaabari. Boo jëlee sa kuréel yëpp ñëw, da nga gis kuréel goo xam ne 10 minutes lay jàngi, 5 minutes. Te jàngum kuréel yi ku ko xam dana xam ne balaa njàng mee mën a diju laaj na kuréel gi am temps bu doy. Moo tax dañoo sélectionné juróom-ñaari kuréel boole leen sëñ Boole Mbay. Sëñ Boole Mbay moo fay rajas. Yeneen juróom-ñaari kuréel yi kenn ku nekk war a am waxtu woo xam ne xasida yu mag yi lu demee ne jës bu mooy bu muxaddimaat incha allahu dana bokk ci xasida yi ñu jàng, waaye itam ca daaji cosaan ya, ndax daaj cosaan yi dañ ko bëgg a delloo si, maanaam mu daaj yoo xam ne nii na ko waa kër sëñ Massamba daan jànge, ànd ak waa këram ci kanam sëñ bi. Yenn daaj yi sax jóge ci sëñ bi nga xam ne ci sëñ bi lañ ko déggee, yooyu la ñu bëgg a delloo siwaat, ndax cosaanul lépp rek mën a dëppoo ak bis bi ak ni ko sëriñ bi bëggee. Te daaj yooyu dafa doon loo xam ne secret bi ci ne mooy du xew yi du màggat, te it mënta ànd kom po. Waaw, mënta ànd kom po. Te war nañoo bàyyi xel ne sëñ bi defi, maanaam Iblis defi woon na ko ci net li sëñ Cheikh Sarr ne ko li taxoon ma maanaam jéemal naa la jéemal mënu mu la, waaye yàgg léegi nga jóge fi dem feneen, waaye boo fi demee feneen nit xasida nga fi bàyyi, dinaa fexe ne ba fa murid yi daje di ko jàng, ma def ci seenum xel am po ñu fanaane fa ba bët set ma yóbbu leen safaram àjjana. Kon loolu Iblis waxoon na ko sëñ bi. Kon nag murid yi fu ñu daje di jàng war nañoo bàyyi xel ne war nañoo sàmmonteeg daaj yoo xam ne maanaam ku koy jàng teewlu ak dellu ci sa borom la lay gën a defloo ci folo, ndax po moom amul njariñ, ndax po moom dafa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daf koy aaye ab taalibe bi. Kon ci wàllu xaside yi itam, wàllu durus beeg diwaan yi ak xaside yi nga xam ne yëpp daal murid yi war nañ ko mën a jàng, incha allahu danañ ko fa jàng, danañ fa jàng njàngum kuréel juróom-ñaari kuréel yooyu, waaye danañ fa jàng tamit njàngum rajas. Kon daal ci waajtaay mën nañ ne, ndax fi ne nii sax damaa bàyyi kuréel yi daje war a daje kër sëñ Ousmane, waroon naa ko fekk, waaye jataay bi moo tax mu tëti pour finaliser li nga xam ne moo jëm ci liggéey boobu. Kon daal suñ dee wax ni jëwriñ sëñ maam sëñ Cheikh Sarr waxee, mooy ak sëñ maam May Guèye, mooy jekk nañ. Jekk nañ daal ci li sëriñ bi bëgg ci bis bi. Bis bi mel na ci taar, waaye mel na ci Bu sëñ bi waaxu woon boppam, te xam nañ ne sax moom buñ ko gisut it ma nga fa, bu waaxuloon boppam ci jëmmam ñëw, kenn du so kon du soppi sa toogaay. Fas nañ yéene daal jataay ba mel noona. Bu ko defee mu doon bis bu barkeel boo xam ne li tax sëñ bi sant nu ko, nu fexe ba dëppoo ak moom ci loolu. Kon loolu mooy li nga xam ne foofu lañ toll. Jort nañ ne daal bu incha allah bu accès, te jëwriñ ñi doon def appel bi wax nañ ne, te wax nañ ko ba tàyyi ne dañ ko sëñ bi da ko daan jàpp lu mat semaine rek, ñunum te bii nag ëpp na weer. Kon nag mbir mi dafa war a gën a yomb, surtout loo xam ne da nga ko def, defaat ko, defaat ko. Kon jaadu na ci barab yëpp nag, comme ni nga xam ne noonu la ko barab yëpp defee, noonu itam noonu lañ ko waaje incha allah. Buñ ci ak ni ngi ñaan daal suñu borom yóbbu nu ca ak jàmm, te itam nu saytu ko, nu dëppoo ak ni bëgg ni sëriñ bi bëgg. Ndax damay faral di wax ne nun kenn ku ne yor nam xelam mu muy xalaate, waaye nag sëriñ bi nag moo yor ay orientation, mooy jëfi ndigal. Ndax bu ñu seetloo itam waxtaan wi, thème bi moo doon njariñul booloo ak jëfi ndigal.
Mbooloo. Dégg nga.
Jëfi ndigal nag kon mooy ni sëriñ bi bëggee ñu defe ni nu bañ a xool sunuy xel ak ni mu juba ci noonu, waaye ñu xam ne noona dong moo nu jariñ.
Macha allah.
Xam ne suñ ca tënk ko daal lépp lu sëñ bi diggee ci bis bi te suñu njariñ dong la nag, danañ ci jot te rafet nañ ci jot lool.
Ci tënk rek, mu mel ni résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne mu nekk si jumaa ji, sa loxo la nekk, yaay saytu barab bi. Waaye dafa mel ni am na yenn activités yu fay am, am na mbooloo yu fay dajee foofu, naka ngeen ko waajee?
Waaw, Foofu itam niñ ko waxee rek, ci comité bi saytu na ci wàllu culture ak lépp ba kuréel yi nga xam ne ñoo fara ñëw, moo xam ne ñuy jàng rajas ak kuréel Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñooy jàng fi sëriñ bi nekk, ak yeneen kuréel yi nga xam ne yëpp indi nañ leen fa ngir ñu saytu, ak bindkat yi.
Ci tënk rek.
Ndax lenn ci bindkat yi, ndax bindkat yi da ci am ñoo xam ne dañuy nekk ci kër Sëriñ Tuubaa, waaye da ci am ñoo xam ne daara kaamil la ñu ne.
Bindkat yi, waaw.
Yooyu yëpp daal ñi nga xam ne ñoo ko yor ci comité bi, sëñ Cheikh Dieng ak ñi koy jàppale, saytu nañ ko ba lépp loo xam ne moo fa war a am dana fa am. Sëñ Cheikh Lappé mi nga xam ne itam mooy loxol ndeyjooru sëñ bi ci fànn googu fa la faral di nekk. Moom itam niñ ko xamee ci wàllu bernde yi, appel bi mu def gis ngeen ni mu ko yaatale ak ni mu ci tudd seeni tur. Ndax ñooñu tamit dañoo baaxoo waxtu wu sëñ bi santaane bis bu mel noonu la ñuy togg ci loxoom lañ koy teg. Loolu itam moom li jëm ci wàllu kuréel ya fay ne ak bindkat yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fay nekk, loolu itam yaakaar naa waajtaay yu sotti na. Sëñ bi itam baaxoo na bis bu mel noonu bu nekk moom day togg ay teraangay boppam yoo xam ne day wax kilifa yi ne nañ xéwloo si foofu. Waaw, loolu itam amul benn bis ci bis yooyu boo xam ne du togglu na ay ñam yu murite, wax ne nañ leen na kilifa yi ñëw foofu xéwloo fa.
Macha allah. Loolu xanaa mooy sëñ bi moom du ko bàyyee gars yi, day ñëw.
Ah déedéet déedéet déedéet, lu baax la rek, te lu baax it ñëpp ko num tëddi, ñëpp ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg, dëgg la.
Bu ko defee nga xam ne sëñ bi digal nu dara ne nu dem leen, maanaam lu mu doon daf caa jiitu.
Day ñëw ànd ko gars yi.
Waaw, lu mu ci doon daf caa jiitu, wane ni nii lañ koy defee.
Dëgg la. Nii la koy defee, dëgg la.
Kon nun suñu xëppee suñu bët danañ gis ne ni sëñ bi defee rek noonu rek la noonu rek lañ war a defee.
Macha allah.
Waaw, kon loolu mooy waajtaay yi.
Macha allah.
Jort naa ne daal barab yi yëpp yemb na, la ca war ci set setal ak la ca war ci vidage yaak la ca war ci yëpp daal def nañ ko ba jort nañ ne bis bi ñëw rek ñu dugg ci ak bismillaahi rahmaani rahiim, fas yéene ci génne ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah. Yemb na. Macha allah, jërëjëf sëriñ Bassirou Niane ci leeral yi nga xam ne def nga ko mu jëm ci taxawaayu waa wilaya ci bis bi. Ni nga ko waxee rek, lépp yemb na ngir ñu ànd kook comité d'organisation bi ci bërëb bi nga xam ne ñoom fa la ñuy féetee ak mbooleem daayira yi nga xam ne moom la ñuy àndal muy ci mbaarum Daaru Xuddoos mi. Lépp yemb na ba ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne yaa yor barab ba. Leeral nga ne it ne lépp yemb na ngir gan ñi nga xam ñoo fay nekk, te it sëriñ bi fa la daan faral di féete ak kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo fay jàng muy waa daara Hizbut Tarqiyyah. Kon mu mel ni li ñu desee ci waxtu nag daa bëriwul lool. Sëñ Mourtala, ñëwoon nañ ci mbooloo, njariñ gi ci nekk, ñëw nañ ci lan mooy mbooloo, ñu ñëw ci ndigal. Mu mel ni Cheikh Mamadou Mountakha moo joxe ndigal li. Lan mooy ndigal ak ndigal naka lañ ko war a mën a jëfee ngir mën cee jariñu ci tënk rek.
Jërëjëf Sëñ Fallu. Sëriñ Tuubaa dafa yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala diine lislaam, wala yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu ko yeesal dafa bari bànqaas yoo xam ne dafa raafoon, mu yeesal ko. Bokk na ci li mu yeesal mooy jëf ju tegu ci ndigal. Maanaam dafa yeesal ndigal, jëfe jëf joo xam ne day tegu ci ndigal. Ndigal nag yàgg na ci alxuraan. Borom xam-xam dañuy wax naan bépp jëf joo xam ne dafa ànd ak ndigal, day jëf jooju day ànd ak barke. Yonent yàlla Muusaa suñu Suñ borom daa jékki-jékki ne ko lu nekk sa loxo bi. Wa ma tilka bi yaminika yaa Muusa. Muusa ne ko aw yat de moo ci nekk. Yat boo xam ne dama ciy jëfandikoo di ci def lu bari. Ci laay sukkandiku mooy dox, ci laay sàmm sama jur. Wax daal li muy def ci yat wi yëpp suñ borom diglu ko ba mu yeggal mu ne ko sànnil yat wi. Moussa nekk di ko laaj naan ko lu tax nga naan ma sànnil yat wi ak bu ma ko sànnee luy xew, daa di sànni yat wi rek. Ndax booba am na lu mu soxla woon, ay jabarkat ñi ngi woon ci kanamam yoo xam ne soppali nañ li ne seen kanam lépp ay jaan. Waaye ba mu jëfee ndigale rek daa di xolam daa di sedd, mu daa di am ndam ca kanam ñam jàkkaarloo lool. Kon ba mu ne ko sànni rek daa di sànni. Qaala alqiha ya Musa fa alqaaha fa isaa hiya hayyatun. Loolu li ma la ci bëgg a wax rek mooy jëfe ndigal dafa am solo. Mooy yonent yi boo mën di tudd ñuy wax ndam loo xam ne amoon na ko, loola jëfe ndigal la. Yonent yàlla Moussa bu ñu waxee daa géntoon yàlla na ko rendil sa doom, mu jëfe ndigal la, am lu ko ca fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam ndigal la. Danaa ñu Cheikhul Khadim, yonent bi léppam ndigal la. Woote bi ci ndigal la ko def. Même yaatal yoote woote bi sax suñ borom moo ne ko yaatal. Ba muy gàddaay suñ borom moo ne ko gàddaayal. Ba muy jihaad suñ borom moo ne ko am nga ndigalu jihaad. Ba mu daa jublu baytul maqdis mu ne ko bàyyil baytul maqdis te jublu ca Kaaba nga, ndigal ko fa jële. Koor ndigal lañ ko ko joxe, azaka ndigal lañ ko ko joxe. Kon l'islam léppam ndigal la.
Ndigal la.
Moo tax sëñ bi ne laa tafalu shay'an, bu leen jëf dara bi xayri idn, lépp lu ngeen di jëf ku la laaj ne lii ci ndigal la tegu. Ndax ndigal kat sartun fi qubuli sa, maanaam ndigal sart la ci ñu nangul la jëf ci. Jëf ji ngay jëf bu tegoo ci ndigal rek dañ la koy daal di nangul. Sëriñ bu mag bi léppam ndigal la, génn gi mu génnoon ndigal la, di liggéey li ci boromam. Woo gi ko tubaab bi daa woo sax dalaa xaar ndigalu suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax leetar yi bari woon nañ ba nga xam ne daa amutoon ndigalu boromam, ba mu amee ndigalu boromam ci la wuy ji. Xasiida yi ndigal lañ ci am, moom ci boppam moo santaane ñuy jàng xasiida Sëriñ Tuubaa. Léeg-léeg nga romb xasiida fekk ca tarjumaan bi mu ne képp koo xam ne jàng nga xasiida gi nangam ak nangam ak nangam. Wérdu maaxuusam bi ndigal la ko joxe, nit ñi di ko jëfandikoo. Dundal màggal Tuubaa gi ndigal la. Kon bañ nañ ko ba sax bu lépp dañoo xam ne murid ndigal, baat boobu sax la ñuy wax. Murid bu fekkoon aw tur la, ndigal mooy santoo. Murid ndigal, kon lépp day tegu ci ndigal. Bis bii ñu jëmit ci ndigal la tegu.
Dëgg la.
Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santaane. Murid yi tooguñu ba mu yàgg ñu jékki-jékki daal ne dañoo bëgg a def benn surne xasiida wala surne zikrullahi wala surne jàng alxuraan, waaye dafa bàyyi koo ci ki nga xam ne moom la ñuy xoole Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Yàlla na yàlla gën a yàggal ab toogaayam. Kon yëf yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la bàyyi ko muy ndigal. Kon ndigal nag, jëfe ndigal nag daa bokk ci meloy murid saadix. Sëñ bi ba muy lim ñeenti meloy murid saadix ne dama koy lim ngir ragal woru, dafa wax baatu xaw fax tiraar, ngir nga jàpp ne murid nga ca doo murid, loolu lay bañ. Bu ëllëgee nga taxaw ne man murid laa. Ñeent yii dafa munta ñàkk. Ñeent yooyu bokk na ca mooy jëfe ndigal. Mooy buñ la waxee ne la ndigal su mamtisaalu amrihi, fu mu fi wadde rek jëfe ndigal la. Kon ndigal dafa bokk ci li nga xam ne mënta ñàkk. Boo demee ci xekkam majmuatul wasaaya bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko dajale woon, am na ci ay wesar yoo xam ne sëñ bi da cee wax ci lu bari ci jëfe ndigal. Am na ci ñaari wesar wala ñett yoo xam ne tànn naa ko ci. Bokk na ci sëñ bi dafa wax ne inna man arada al wusula ila llahi tabaraka wa taala, li waxi sëñ Tuubaa la, du ay waay waay wesar la. Wa arada an yattaxida axilla, sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a yegg ca suñu borom subhanahu wa taala, waaye bëgg ay xarit yu mu àndal ca buy dem ca yàlla, nee na noo kooku buy dem ca suñu borom na wut ndigali yàlla yi mu nekk ay wéttalam, waaye na wut tere yàlla yi mu nekk ay noonam. Kon ndigal dafa doon loo xam ne nii sëñ mag bi moom moo ko santaan. Nee na it bokk na ci teggi ni murid saadix min aadaabil muridi suratul ijaaba, maanaam dafa bokk ci meloy murid saadix dëgg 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 dëgg, mooy boo déggee ndigal li rek lépp loo jàppoon nga bàyyi ko dem ci ndigal. Loolu dafa bokk ci meloy murid. Kon ndigal dafa bokk ci li nga xam ne ci bànqaas yi wala ci usus yi nga xam ne dañoo téye muridisme bi ci la bokk. Bépp jëf nag boo xam ne Cheikh Abdourahmane Mbacké Darou Mouhty radiyallahu taala anhu daa wax naan ndigal lépp lu mu ànd day ànd ak barke. Bépp jëf ju ànd ak ndigal, jëf jooju day ànd ak barke. Tey jii nit dana julli ñaari rakka, nit dana julli 100 rakka, wala dana jëf jëf joo xam ne nii sonn na ca lool, kii def lu gën a néew loola ëpp la ko tiyaaba, ndax lan? Daa tegu ci ndigal. Sëñ Basiir wax na léegi daa ji sëñ Masamba Maanaam nit ki nga xam ne li muy daaj wala li muy jànge xasida da koo teg ci ndigal, du yem ak ki nga xam ne yëfi boppam la fent ngir bëgg la neen ak leneen. Te bis bi xasida dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla, jàng xasida yi gën a kawe ci jaamu yàlla yi. Dafa dajale xeeti jaamu yàlla yi gën a kawe ci jaamu yàlla yi, yoo xam ne bu ñu ko doon toj mën nañ ci wax lu baree bare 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 bare. Waaye nag Iblis ak seytaan dafa doon koo xam ne suñu noonu la ca bàyyiwut. Te waxoon na ko yàlla kat, nee na ko woon la ughwiyannahum, du ma leen bàyyi de, waat naa ci sa jëmm ji ne danaa leen topp ba keroog bis bu mujj, dernier jour ak dernière minute ak dernière seconde lu tax ma bàyyi. Te nee nañ seytaane bokk na ci lim gën a ragal mooy mbooloo moo xam ne dañoo ànd ca xuloo wuñ, xeexuñu, naxante wuñ, muyuñu yàlla. Nee na xeetu mbooloo moom moo ko jaaxal. Mbooloo moo xam ne ñu ngi nii toog xuloo wuñ, xeexuñu, muyuñu yàlla, nee nañ mbooloo moom buñ doon ñett sax mooy li ko gën a jaaxal. Léegi nag mbooloo mu toll noonu bu ñu àndee fa suñu yéenee xuloo, xeexuñu, di jaamu yàlla, di zikrullahi.
Macha Allah.
Ah, la sëñ boo waxoon ci Jawharu Nafis nag war nañ ko fàttali murid yi mu nekk seen bi yóbbal. Loolu mooy lan? Sëñ bi nee na bari waa na jaamu yàlla boo xam ne nii lax sa lu toll ne ab seconde bu ndaw moo jékki-jékki raafale jaamu yàlla boobu yàqu.
Am ci Yàlla musal.
Loolu mooy lan? Mooy jëf ji teggi ndigal, dugal ca leneen loo xam ne bokkul ci ndigal. Kon ni nga xamee ne noonu lañ baaxoo xam ab murid mu di ko def ci wàllu njàngum xasiida, ci wàllu jaamu yàlla, ci wàllu zikrullahi, te loolu lépp di suñu baax cam jaaroon fi ca jafe ko noonu, nañ buyaat ca loola.
Incha Allah.
Loolu kon lu am solo la ci ndigal.
Macha Allah.
Kon daal lislaam léppam ndigal la.
Macha Allah.
Yàlla suñu borom ci boppam moo wax ne wa atiu llaha wa rasulahu, topp leen yàlla ca topp yonenteem, waaye it ca topp ñi nga xam ne it ñooy seeni kilifa ci kaw suuf. Wala tanaza'u, ci bu leen xëccoo ci dara.
Macha Allah.
Kon lii ñuy def ci ndigal la tegu. Murid lii ñuy def ci ndigal la tegu, lépp murid it ci ndigal lañ ko baaxoo xam mu tegu ca. Buñ ko jëfee ni ko sëñ bi waxee rek, danañ ci dajeeg la nga xam ne mooy barke ba ca.
Macha Allah.
Barke mooy sëñ bi firi woon na barke, nee na barke mooy fekk lu tuutee tuuti mu bari ko, wala mu fekk lu bari mu saxal ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon lii nii buñ ko jëfee ni ko sëñ bi bëggee rek, lu mu tuut tuut dana bari, waaye lu mu bari bari dana sax.
Macha Allah.
Yàlla nañ ci yàlla dëppale ndigal li ko ni ko sëriñ bi bëggee, ñu doxale ko ci ñoom noona.
Amiin amiin. Amiin amiin. Amiin barke Cheikh Khadim.
Di ñaan ñu àgg ci ak jàmm, te yàlla sàmm it jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam ca di ko doxal, tàmbale ko sëñ Xamsatu ak mboolem ñi koy jàppale ci kuréel yépp nag, moo xam ci communication bi la, moo xam ci organisation bi la, moo xam ci lu mën di doon, ba ndigal li ñu jàllale ko ci anam boo xam ne ni day dëppoo bëgg-bëggu sëriñ bi ba kawe suñ jort lool ca yàgg ko def.
Amiin amiin. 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 Macha Allah.
Te waxtu yi déwén it sëñ bi santaane waat ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, ba déwénaat mu santaane waat ko, déwénaat mu santaane waat ko, ci ñëpp fekk ko bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhul Khadim.
Amiin amiin. Allahumma amiin amiin. Waaw. Amiin amiin. Allahumma amiin amiin. Jërëjëf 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 Serigne Mourtala Sylla ci leeral yi nga xam ne def nga ko mu jëm ci li nga xam ne moom moo di ndigal, ci ndigal lu am solo li nga xam ne sëriñ bi njariñ rek la ñu bëggal tey ak ëllëg, moom moo tax mu digalaat ko mbokki taalibe yi ngir ñu fas yéene cee nekk muy bisu xasida gi ñuy waajal di benn fan ci Muharram. Sëñ Mame Mbaye Guèye, mu mel ni waxtu yi daanaka mat na, xam naa ci tënk rek nga ñëwal ñu ci ndax ñu bëree bëri ñu koy laaj bis bi ban waxtu lañ koy tàmbali, maanaam liggéey bi, ndax bisu xasida gi la ñuy wax, waaye xam am na ñu bëri xamaguñ bis bi ban waxtu lañ koy tàmbali ak njàng mi naka lay demee.
Bis bi day mel ni bu ñu jullee fajar rek ni bis yi baaxoo demee, bu ñu sëlmalee fajar rek, ndax sëriñ bi moom am na farlu gu toll ni moom sëriñ Hamzatu, saa bu ñu jullee fajar rek ku ñëw da nga koo fekk.
Buñ sëlmalee fajar rek. Fa la koy fekk.
Kon loolu mooy tàmbali liggéey bi ba keroog sëriñ bi di joxe ndigal ci waxtu yi mu ko baaxoo, muy ginnaaw takkusaan. Ni ko sëriñ Bassirou waxee itam, rek waaye mbokki taalibe yi ñëw, daaji neex yi bari na di jamono baax na, waaye nag xeeti daaji cosaan yi nga xam ne ku ko dégg dana la delloo ci cosaan, loolu da nga xam ne mooy cosaanul murid yoon wi, yooyu ñu ngi koy sàkkuwaat bu baax a baax a baax. Te it fii jamono toll di jàng loo xam ne ci araf ku ko dégg da nga xam maanaam li sëriñ bi di wax, boo xamul lépp it loolu it day solo, daa am kuréel yëpp ñi ciy góorgóorlu, te li ñuy def lépp ci ndigal lañ ko tënk, mooy ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Te loolu boo delloo ci gën ci mbindeef yi, fasda bi ma tumar lañ ko wax. Sëriñ bi wax ne miilo bi ma dakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullah, te mooy xasida yi. Sëriñ bay wax ne fabal ndigal te bàyyi ko, ku fab ndigal te bàyyi ko ñu yar ko, yor ko, téye ko, may ko lu rëy lu sedd xol. Murit ku ca génne bi yar te génne ci aw ndigal Te génne ci muñ ak jàpp loo ba ci ak murit. Kon mboolem li ñuy def lépp daa tënkoo ci ak murit. Noo ngi ñaanal bu baax a baax sëriñ Hamzatu, di ko bàkk, di ko kañ ci jëf ji nga xam ne keroog ba mu koy jëf, ma ne su ko ñàkk ba ñu tudd, maa ngi jégalu. Dafa wax ne man damaa dee ci sëñ Tuubaa, awma. Man awma, man mi ngeen di gis awma, damaa dee ci biir sëñ Tuubaa. Fii ngeen jógee ba kër ngeen di dellusiwaat, lu ngeen fa def na ngeen ko def addiyee Seexul Xadiim. Ñoo ngi ziyaare mbokk yi yëpp, dem nañ Makka, waaye nun ña fa ne ñëpp kenn ku ci ne diiraa la nga fa nekk sëñ Tuubaa nga yëg ci lépp. Waralul ko bis bu yàlla sàkk daañu ko jàngal ab kaamil wala faqara. Xaside yi nga xam ne moom la doon tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam it ñu di ko jóor. Loola nag noo ngi ñaan ci daraja yi bis bi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal sëriñ Moussa Mouhamed sa borom yàggal ko fi lool bi barakat Xaadimu Rasuul. Di siyaar mbokki télé bi ma àndal, sëriñ Abo Mbacké, sëriñ Mourou Bey, sëriñ Sidi Sam. Di jaajëfal bu baax sëriñ Youssou ci pas-pas ak yaatu dënn ak kaddu gu leer, xol bu yaatu boo xam ni ànd nag sëriñ bi ca démb, nga xam ne dañoo wax ne sëriñ bi cofeel gépp am ci moom du lu mën a wax, du ko ñuy bàkk, waaye loolu dañ ko xam ci moom, muy andi wu dëgg woo xam ne ñun ñii ànd ak sëriñ bi te jaxasoog moom, ku ci mel ni sëriñ Cheikh wala sëriñ Moussa Mahmoud, sëriñ Abou bi mii may dégg, xam na ni ànd gi mu ànd ak sëriñ bi ab liggéey, Cheikh moom taxa Mouhamadou Mountakha mi ñu bi leen boole, xam nañ ne la sëñ Mbaye waxoon ne mbokkee ko bokk ak yow xol, wax ne koo xam ne kii yéen a bokk ab teeru, bokk jëmu, mën ngeen a ànd di wéy, bokki waxee ne ki jëf yii la ñu bokk. Moo tax bi ñu àndee tàllal loxo murit sëñ Tuubaa yëpp ñu wuy si leen ci pas-pas. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Guèye ci kàddu yooyu nga xam ne moom nga tàggatoo. Maam Serigne Sarr, yéen kàddu ngay tàggatoo yow it.
Waaw, xanaa di gën a soññiwaat rek ci liggéey bi nga xamante ne ku ne xam na ne liñ ñu dénk, dañuy faral di wax ne lu ko ëpp njariñ ci bis bi amul, ndax nit mën naa yendu yaakaar naa ba ngoon te du lekk, waaye yendu ba ngoon te naanoo dana am gàllankoor yu mu la indil. Kon lu mel ne wàllu ndox, dañ duñ jóg di ci soññee. Lu ci waay mën da indi ndox glace doyut. Kon ñu ngi ciy soññewaat bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ne am nga loo bëgg a indi, ñu ngi ci penku jullikaayu it bi. Foofu la ñu baase ngir koo xamante ne am nga lu mel ne glace wala ndox moo indi, ñi ngi foofu. Kon it di gën a santaati nag yàlla rek ba mu boolee ci bis yi nga xamante ne bis yu tedd yii nga xamante ne nit bëgg na cee bokk waaye mënu cee bokk ngir sëriñ bi booleegu ko ci. Kon ñi ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ci kaw loolu it dañu fàttewoon ñaari daayira yi nga xamante ne ñoom it war nañu ànd ak ñoom liggéey bi. Muy Nooru Daxara yi ni moo boo sëriñ Modou Xidma jiite ko, ak sëriñ Abdou Ndiaye, ak beneen soppey sëriñ Fallu boo xamante ne sëriñ Mbacke Thiam moo ko jiite ak ñam àndal. Ñoom it ñi ngi fas yéene ànd ak ñoom bés bi insha allahu rabbi. Kon daal ñi ngi ñaan suñu borom mu gën fi yàggalaat sëriñ Muntaxa ba ci ndigal yi nga xamante ne ñi ngi koy dund, ñu dund ko ay at yu bëree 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 bëri, te ñu ànd kooku wér ak kattan ci barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf maam Serigne Sarr, jërëjëf Serigne Bassirou Niane, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Guèye, jërëjëf Serigne Mourtala Sylla ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu àndoon ak yéen ci waajal benn fan ci Muharram, di bis boo xam ne ni ñu ko leeralee sànq rek ci ndigal la lu bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides. Ñu fas yéene ko amal muy bés bu ñu jagleel xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi. Lépp nag ñu teg ko ci loxoy Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ñu koy ñaanalaat yàlla gën ko fa yàggal moom it gën ko wéral. Serigne bi yàgg koo jox ndigal, mu yàgg ko ànd ak mbokki taalibe yi ak mboolem daayira yi rek ak mboolem daayira yi ci ni nga xam ne noonu la ko yaatalee, nga xam ne képp mboolem daayira yi ni ñu ko waxee sànq ci plateau bi rek ñëw nañu ànd ak moom bis bi ngir ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee rek ñu amalee ko noonu. Kon mbokk yi, ni ñu ko leeralee sànq rek, bés bi aljuma lay doon wala samedi. Bu fekkente ne weeru feeñ na ci séntu mu njëkk bi, aljuma lay doon dëppoo ko le 27 juin di benn fan ci Muharram. Su fekkente ne weer wi ci fanweeri fan yi la feeñ muy séntu bu mujj bi, samedi lay doon le 28 juin, doonaat ba léegi benn fan ci weeru Muharram. Kon loolee moom mooy bisub xasida bi nga xam ne ci la ñu jëm. Ñu leen di santaat nag bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Waaye nag di fàttali mbokki téléspectateurs yi ak mbokki taalibe yi numéro bi muy 77 600 465 30 30, 77 465 30 30, muy numéro bi nga xamante ni képp koo xam ne am na lu mu bëgg a barkeeloo ci liggéey bi wala mu bëgg cee woote, am lu mu leerlu wala mu bëgg indi ay jumtukaay jëm ci liggéey bi, mën naa jokk ci numéro boobu. Di sant tamit mboolem équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, dañ tàbbi ci biir commission bi nga xam ne mooy communication, te Serigne Abo Mbacke Xasida jiite ko, mu ci def nag liggéey bu am solo.
Ñu koy santaat bu baax a baax ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci commission bi, nga xam ne dañoo ñëw ànd ak moom liggéey bi. Ñu gis coono gi nga xam ne mi ngi ko ciy daj saa su ne ci coordination bi, ci di gësam taalibe yi saa su ne ngir liggéey bi ñu koy defee nu mucc ayib. Kon Serigne Abo ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di ko gërëm, waaye di sant mboolem équipe technique bi rek, moo xam caméraman yi la, moo xam présentateur yi lañ, moo xam journaliste yi lañ, moo xam monteur yi lañ, moo xam designer yi lañ, ñi nga xam ne dañuy defar affiche yëpp. Ndax ni ko sëñ Mourtala leeralee sànq rek, mbir mi mbooloo lañ ko def, ay mbooloo yu bëri la, waaye dañoo ñëw booloowaat doon benn ci njiital sëñ Abo, nga xam ne lépp lu ñuy def rek dañ koy àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Loolee moom moo tax plateau yi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen ci fan yi yëpp, bañ ko dooree ba léegi, nekk na loolu dañ ko tasaare ci mboolem chaîne de télévision yi nga xam ne dañoo nekk Touba, nga xam ne bés bu yàlla sàkk rek fa ñuy defee plateau bi day wuuteeg feneen, nga xam ne kenn ku ci nekk da ngaa yaatal say bërëb, bokk ci liggéey bi, ñëw ànd kook commission communication bi. Gis ngeen fan yi demoon nañ ci studio yu Mouhalim TV, def nañ fa ay plateau, dem nañ ci studio Asamadia, def nañ fa ay plateau, tey ñu ngi fii ci Al Mouridia, def nañ fi plateau. Noonu lañ ko defee ci plateau ci yeneen chaîne de télévision yi, waa Lamp Fall def nañ plateau ak yeneen chaîne de télévision yi ak site internet yi. Donc mu nekk liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk mi ngi ñëw jàpp ci, ànd ko commission communication bi. Noonu nag lañ koy fas yéenee wéyalee ba ci bis ba, ci lépp loo xam ne moo jëm ci wasaare gi ci mboolem site yi nga xam ne ñoom fa la ñu amalee njàngum xasida gi, nga xam ne danañ ko diffuser en direct, en temps réel, ci ay adresses yoo xam ne dañ ko génne. Képp koo xam ne ba nga kaa diffuser ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, nga mën koo diffuser ci li nga xam ne moom moo di bis bi. Kon ñu leen di santaat bu baax a baax, di gërëm mbooleem technicien yu Al Mouridiyyah TV yi nga xam ne tey jii ñooñu dalal, ñu koy teg rek ci loxooy Serigne Abdou Karim Sagna, mu tasaareel ñu ko ci mbokki taalibe yëpp. Kon ñuy santaat ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu ci bis ba, ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane, te yàgg ko ànd ak moom. Ñu ñaan la Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla gën ko fi yàggal, gën ko wéral. Ñaanal ko it sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou, moom it yàlla gën ko fi yàggal, gën ko wéral, ba ndigal yi nga xam ne sëriñ bi moom la koy jox mu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Kon sëñ Mame Mbaye, xam naa ne dañuy bàyyi nga yëkkateel ñu xasida, ñu mën koo yëkkatee li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu fàtte leen ne sëriñ Mame Mbaye bu yëkkatee dana am kàddu yoo xam ne sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou yëkkati na ko, mu jëm ci liggéey bi nga xam ne rek ñu koy waajal. Ndax ni ñu ko waxee sànq rek, sëriñ Amsatou da ko ànd ak mboolem kilifa yi. Kilifa yi ñoom it kenn ku ci nekk mi ngi ciy bay waaram ci soññee gi, ci waxtaan yi, ci lépp loo xam ne day gën a ñoŋal bisu xasida ga. Incha allah rabbi, bu ñu yëkkatee jotaay bi rek da ngeen mën a am waxtaan woowule. Kon sëñ Mame Mbaye, bismillah.
عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعول. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر. نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما عن نصرف الرزايا. واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن حضنا ودأبا يا صمد، تولني ولا تكلني لأحد. ورحم جميع المسلمين أبدا، وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك. ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي. يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.